Mais gars yi, bu ñu toogee naan la mu defoon duñ ko def, ñaanuñu Yàlla tuur ay bakkan ci miim réew. Kenn buggul deretu sénégalais rot, mais ñi muy bundu xatal, bu ñu taxawul jàkkaarloog moom, Ousmane faale wuli wax.
Déedéet.
Kuy jëflanteeg moom la faale. Man de am na mbooloo moo xam su ma ko amoon, li mu def ci miim réew dinaa ko def jàkkaarloog moom.
Dëgg la.
Muy lu leer.
Merci mon frère Djibi.
Waaw, gis nga Aïssatou, Ousmane li mu wax lors de la rencontre là, dafa am ku fi njëkkoon wax. Kenn faalewu ko. Da ngeen fàtte docteur Diallo.
Wax dëgg.
Ba mu ne Sénégal dictature moo fi am.
waaw, wax dëgg, waayam jooju.
Mu ne Sénégal Xaaral ma ñëw rek, grand.
Kooku wérul, kooku wérul nag.
Non, xam nga grand, naar bu ndaw bi lu mu wax.
Da ko déggee ci kii bi, dëgg la.
Sa xayma ba la ko déggee.
Non, c'est vrai, c'est vrai. C'est vrai, ñun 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 duñ fa nekk.
Ousmane fa muy toog ak ay gaayam di leen wax lu mu bëgg. Nekku leen fa.
Te mouton bi ñooy génneel. Sondage ay def.
Docteur Diallo moo génn.
Wax nga dëgg.
Wax exactement li Ousmane Sonko wax.
C'est vrai.
Ousmane Sonko lenn la am lu mu ko ëppalee, daf ko ëpp audience, ëpp ko solennité, ëpp ko titre.
Dëgg la.
Moo tax mu choqué le monde.
Dëgg la.
Mais docteur Diallo wax na ko, ñu fërëntal. Gisuma association bu ko porté plainte. Lii boo ko waxoon France.
Ii.
Lii boo ko waxoon France, Da ngay wàcc, tu vas quitter le pouvoir.
Boo ko waxoon France. Mais lu gën a grave samay jibi ma dolli.
Xoola.
Xoola, gisoo benn presse wax ci, kenn wax ci, lu ko kenn du ko yëg.
Non. Dëgg li ma la wax. Non, dëgg li ma la Amul benn plateau bu ci toog wax.
Kenn, personne.
Gaa yëpp waaf.
Et c'est grave.
Ñun dañoo toog di ci wax.
Waaw, dëgg la, c'est très grave.
Amul benn plateau.
Très grave.
Benn plateau, journaliste yi rëy làmmiñ ji nekk ci chaîne yi.
Dëgg la.
Nous sommes le plateau des esprits libres.
Dama lay wax rek.
Ouais, c'est grave.
ay ñoom Amul kenn ku sañ taxaw ne Ousmane Sonko jël na référence dëkk yoo xam ni. Dëkk yooyu.
Vraiment.
Laajal Chine, demal nga laaj lay Ouïghour nan la ñuy dundee. Dañ leen tëj ci ay prison. Les Kazakhs dañ leen tëj. Le régime de Pékin di leen toroxal, di leen mettital. La communauté internationale di ci yeewu chaque jour di ci wax.
Ousmane, yéen réew mi jàmm. Sénégal la bëggul.
Le gouvernement de Pékin ne xoolal ñii dama leen di toroxal.
Yéen wu Sénégal jàmm.
Xam nga lu tax mu ne ñu ne ñu jàpp leen? C'est des musulmans.
Kese.
Dëkk yi muy def en référence, dañ tëj ay nit ci ay kaso ay ati at, nanguwuñ génn, encercler leen, wër leen. Donc seen gouvernement loolu la def. Ousmane loolu la, foofu la ñuy woo.
Moom loolu la ñu yéene.
Loolu la ñu yéene.
Loolu la yéene Sénégal.
Moom bu xamul, amul culture. Ñun ñi ngi gëstu te xam nañ li xew tout ci àdduna nag. Te duñu ay dof. La xew Japon xam nañ ko. Dama lay wax rek. La xew Japon xam nañ ko.
Corée nag.
La xew Corée xam nañ ko.
Corée du Nord.
Ñooñ duñ suñu ay référence ñun. Parce que bu dee démocratie la ñuy wax.
Moom ay référence Voilà.
Dëkk yoo xam ne élection sax amu fa.
Vraiment amu sa amu élection.
Mais Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko moo yabaate.
Amul. Non, li mu yéene lu mu yéene Ah, li mu yéene Sénégal.
Non, franchement, lui. Ousmane Sonko moo yabaate.
Li mu yéene Sénégal, c'est grave.
Dëkk yoo xam ne amul élection.
Nga ñëw fekk réew mu toll Sénégal.
Yow élection Fal la yow, fal Diomaye.
Ah.
Nga taxaw naan nañ jël référence ces pays là.
C'est pays asiatique yi.
Dëkk yu amul élection.
Ba pare Ba pare Jàkkaarloog ay syndicalistes.
Président day toog ba dee. Doomam remplacé. Di leen ko wax.
Te yow nga nekkoon syndicat, dinañ ko wax syndicat rebondiruñu.
Dinañ ko wax. Mais lui, est-ce que tu te rends compte?
Dama la mos a suivre nga def benn rapprochement avec Goebbels et l'Allemagne hitlérienne. Maanaam ku xam Hitler, comment il est venu au pouvoir. Je ne suis pas professeur d'histoire géographie, mais je peux parler sous le contrôle de mon frère Louis Christophe.
Tu connais l'histoire, mais bien sûr.
Hitler, c'est d'une frustration née de la Première Guerre mondiale, qui le soldat qu'il a été, l'Allemagne défaite, ñu diviser l'Allemagne, jël l'Alsace et la Rhénanie jox ko France. Moom ci naqar boobu la jëkk njëkk a bind un livre tuddee ko Mein Kampf, mon combat. Jël les Allemands ne leen: on vous a humilié, on vous a torturé, on fera de telle sorte qu'on va redonner à l'Allemagne sa fierté. Mu commencé bëggoon a jël le pouvoir par une révolution. Il n'a pas pu prendre le pouvoir par une révolution.
Comme c'est le cas ici.
Fii nii on a voulu, parce que fii nii non, ils ont voulu marcher sur le palais Sénégal.
Bu sañoon
Fii la nit waxee ni On va marcher.
Projet bee yeggul.
Tey jii.
Waaw.
Usu tey bu jëloon réew mi ci insurrection ci la mën a installé dictature de fait.
Mais
Loolu, mais maintenant, mais xam nga ni li ñu na gis nga Allemagne, Hitler.
Naqari li mu jëloon réew mi ci
Hitler mi nga xam ni Hitler a été élu démocratiquement.
Affaire baa ngi leer nañ.
Et dès qu'il est venu au pouvoir, lan la njëkk a def? Les intellectuels, il les a exilés. Les esprits libres, il les a muselés. Parce que nag bu ñu gëm, le pays qui a créé le plus de prix Nobel, le plus d'intellectuels, c'était l'Allemagne. Et réew moomu la kenn koo ku ñëw, il n'avait rien de semblable à la race aryenne, ñëw théoriser la race aryenne, te lui il était aux antipodes. Fii la ñu gis koo xam ni il est aux antipodes de la sellitude, gëmloo ñu ay lu sell ba nit ñi di ko topp. Moo tax ma ne il est temps que ñi xam histoire génn artu nit ki, freiné ko, ne ko fi nga bëgg a jëmale réew mi. Le Sénégalais ak lu mu la bëgg bëgg bëgg, Sénégalais li mu gën a bëgg-bëgg mooy dignité am ak liberté am. Nous ne vivrons pas dans un pays où on sera privé de nos libertés.
Ji bi àggalil.
Voilà, léegi.
Après ngeer jël.
Dama ñëwoon si seen ay éléments de langage ñoom Pastef. Docteur Diallo la mu waxoon. Sénégalais yi néewal ñu bàyyi mu sedd. Avant docteur Diallo, seen DG boobu xaw ma Ngañ Demba waxoon na fi lu xaw jëm lii.
Dëgg la, c'est vrai, Jibi yaa ngi rappelé lu am solo.
Dañ fiy jëlee ay jaamu nit. Xaw ma lan jëlee xaw ma lan, maanaam changer axiologie, changer société bi, indi seen gis-gis bopp ak seen xam-xamu bopp ak seen yëfi bopp.
Seen taxawaay boobu, waaw. C'est ça.
La fi nekk doyu leen. Ñu dem ba ci biir, Ousmane toll ci nag maanaam wax ak sénégalais yi li mu gëm, parce que man dama jàpp ni la mu wax démb au niveau de la rencontre, xam nga loolu du solo rencontre bi, du objectifu rencontre bi. Annonce la profité def ko. Kan la koy annoncé? Sénégalais bi nga xam ni mi ngi xiif, mi ngi mar. Kan moo ko xiifloo? Dictateur boo gis bokk na ci arme goo mën a gën a mën a téye sa réew, naka Hitler doon waxee. Ginaar boo ko soqi woon.
Lamine, Xoolal li ma la yónnee, bloqué kii gaaw.
Boo jëloon ginaar, soqi ko, soqi ko, soqi ko ba deseetul dunq, bàyyi ko foo xam daa sedd guy muy kot koti, xam nga xam na ni yow lu bon nga ko def.
Gaawal, Lamine.
Boo jëlee ay pepp dugub tur ko say tànk, day ñëw di la ko cofal, parce que boobu sonn na. Si processus boobu la Ousmane Sonko ak ñun mi ngi annoncé dictature boobu. Benn la, ñaareel ba mi ngi xiifal sénégalais yi, te bu yàggee lu mu bëgg ci réew mi dana ko fi def, parce que amatul kenn koo xam ne jamono ji nee naa la li Ousmane Sonko wax, dëkk boo ko wax tu perds le pouvoir. Parce que xamal tax, de fait yow dindi nga suñu constitution en son article premier.
C'est ça.
Le Sénégal est une république
C'est ça, c'est ça, Djibi.
Te disposition boobu, c'est une disposition inaliénable.
Absolument.
C'est-à-dire que amul kenn koo xam ni du assemblée, du député, du président, du conseil constitutionnel, amul kenn ku mën a réviser cette disposition.
Déedéet, mënut a nekk.
Ousmane taxaw dañ jox référence des pays yoo xam ñun leen rawee, mais mën nañu rawee technologie, ñu raw leen ci démocratie.
Te ñu ñoo leen raw sax.
Loolu mooy dëgg.
Ñu ñoo leen raw sax ci démocratie.
Ma ne la am na dëkk yi Ousmane Sonko jox référence, na wax kañ lañ fa élection, na wax kan moo fay marche.
Ak kan mooy opposition foofu?
Na wax kan mooy opposition ba foofu.
Ak Presse ñoo bañ nañ ko sax.
Na ko wax. Ak ban presse fa am?
Réseaux sociaux sax am fa.
Ah, amul sax réseaux seen bos si biir dëkk ba.
Xoolal, dañoo créé seen Ci biir dëkk bi.
Kon nag xam nga kon.
Yow loolu yéene Sénégal.
Moo tax gis nga lui.
Moo ñu dellu ci jamono.
Gis nga professeur.
Non, c'est grave.
Xam nga Hitler boo gisee mu nekkoon dictateur du dara.
Grave, ça.
Kaay wax lu tax Hitler nekkoon dictateur. C'était un frustré, da nga ko wax sànq benn. Ousmane Sonko bokk na ci jikkoom, frustré la. Deux, c'était un incompétent. Hitler xamul woon dara.
Daa dara xamu ko woon, amoon.
Est-ce que xam nga ma Hitler amul woon bagage intellectuel bu mën a développer un dëkk. Leen dong la mun, il pouvait hurler. Il ne parlait pas aux gens, il hurlait sur les gens. Daf leen nootoon, def leen ay jaam, def loolu li mu bëgg def. Moo tax boo seetloo dans l'assemblée, fa mu toog di ko wax, waxuma la rek le caractère choquant de ses dires.
C'est ça.
Waxuma la lool kese.
C'est ça.
Mais dama ne la même ñi ko wuy si, li njëkk remarqué mooy l'incompétence d'Ousmane Sonko. Même pour organiser une réunion, le gars en est incapable.
Dëgg la.
Xoolal ma, xoolal, xoolal Sénégal.
Dëgg la.
Étudiant au master.
Moo taxaw jàkkaarloo moom.
Master moins de 30 ans la ñun bañ koy def. Ay maîtrise.
Waaw.
Xale yi ndaw lañu.
Ñu ndaw tuuti.
Booy boo xale la xoolal.
20
Déglul phrase, déglul phrase xale bi. Mu ne ko: il me tient à cœur de souligner un fait regrettable. Xam nga xas nañu. Convoquer les représentants des étudiants à moins de 24 heures d'un événement aussi important.
Avec tout ce que
Xoolal, xoolal xale bi.
Xale bi ni mu ko rappelé à l'ordre.
Un étudiant qui est encore à l'université.
Benn bébé.
Non, avec un français très châtié.
Voilà.
Un français qui n'est pas diomaye.
Xam nga li ma la wax.
Un français qui n'est pas sonko.
Dama lay wax rek grand.
Xoolal xale bu jigéen ba, Ibadou Ñëwal, ñëwal.
non, dama ñëwagul sa xale bu jigéen. Parce que xol bi la laal.
Non, xool xol bi la Waaw.
Mais xam nga lan la laal? Compétence am.
Merci.
Xamuloo dara.
Non, Jibi, insistel foofu.
Xamul, xam nga xale bu jigéen bi. Xol bi la laal. Da ko wan ni ko ñi ngay xañ alal, loolu du alal jooy perte, loolu investissement, loolu xol bi la laal. Parce que Ousmane Sonko dafa bëgg alal. Alal da koo jege.
Gisoo kanam nu mu sensé.
Voilà, xam nga, mais xale bi fi mu laal a gën a garaaw.
Xale bu góor bi ñëwal.
Xale bi compétence am la laal.
Waaw, directement.
Da nga xamal ni que yow tu es un premier ministre boo xam tu es incapable d'organiser une réunion. Réunion boo xam ni tous les syndicalistes qui ont pris la parole, mosoo gis ci àdduna président di toog wala premier ministre toog ñuy réunion. Grand, même la distribution de la parole faisait défaut.
Dëgg la. Gisoo am xoolal.
Kenn xamul ku war a wax en premier.
Jibi, am na ku ma wax léegi ni.
Ku war a wax en dernier.
Xoolal Jibi.
Loo war a wax.
Jibi, am na ku la dolli léegi ni Jaata Fall ci commentaire yi nee na: bonsoir ADF. Nee na ma comme li ma wax ne syndicalistes yi ba Oussou waxee cette phrase scandaleuse. Que tontuwuñu ko. Kii nee Jaata Fall nee na les syndicalistes n'ont pas rebondi Parce qu'on ne leur a pas donné la parole, moo tax ñu bari ci syndicalistes ils ont quitté la salle.
Ils ont quitté la salle.
C'est important, merci Diatta Fall.
Merci. Non, xam nga.
Merci, c'est pour la précision.
Gis nga li ci li jara préciser foofu.
Merci Diatta Fall, oui.
Au-delà du fait que gars yi gedd nañ sax dem.
Oui.
Gis nga grand, nit boo wóoloo sa bopp, da ngay transparent.
Dëgg la, merci Djibi.
Ousmane, il n'a pas confiance en lui.
vrai. Dëgg la.
Parce que lu tax ma wax la ko.
Dëgg la.
Tu peux pas rencontrer les partenaires sociaux.
Waaw.
Duñ la lekk, duñ la naan. Mais fexe nga ba kuy ñëw xamoo sax lan la ñuy waxtaanee.
Moo ko tey.
Nga nëbb affaire bi.
Amul TDR, amul dara.
Amul TDR.
Rien du tout.
Amul dara.
Kenn xamul.
Amul joxuñu leen benn si kii message.
Rien du tout.
Ah, xoolal, ay à 24 heures de la rencontre ñu convoqué la. À quelques heures et cetera.
Nga ñëw taxaw li nga Moo ko tey.
Léegi loolu pour lan la? C'est pour noyer le poisson.
Ah, merci.
C'est pour noyer le poisson. Parce que xam na ni li gars yi préparé bëgg ko wax.
Djibi Ndiaye de sama xol sedd na. Oui. Du ko attan.
Saa waay attanu ko.
Attanu ko.
Ousmane Sonko est incapable de faire face à une assemblée de cette qualité là.
Attanu dara. Noonu mënu ko. Et puis ko.
Ousmane mënul loolu grand. Lui Lui boo gisee rencontre bu Ousmane Sonko toog débat jox la satisfaction rek, wax ma ko.
Attanu ko. La. Lamine, dagg la ñu Jibi.
Mënul nekk.
Lamine.
Amul xam-xam bi.
Amu ko.
Attanu ko, amul niveau intellectuel bi.
Mënu ko.
Loolu laay toog di ko wax chaque jour ci plateau yi.
Te dëgg la.
Ousmane Sonko est intellectuellement déficitaire, il est carencé.
Dëgg la.
Attanul débat de haut niveau boobu.
Nga ne intellectuellement.
Mais Carencé.
Lamine.
Non, dama ko am sama.
Lamine, daggal leen ma Jibi.
Intellectuellement.
La ma commencé
Son intelligence est à l'âge embryonnaire.
C'est ça le problème. Non, non, il a un français mais lapidaire.
Yi.
Non, non, dama lay wax lii.
Ngeer jot gis ñaari Oui.
Exécrable à la limite. Non, ba pare teg si li si gën a graaw.
Mooy.
Un énarque. Man foofu laa amee déception.
Man sama papa ena.
Non, non, xam nga lu tax ma wax la ko? Non.
À côté kii.
Mais Aïssatou, nous on a vu des rencontres on a vu des rencontres entre des premiers ministres et des présidents en face de personnalités du monde syndical.
Lat Diop di énarque la, Ah oui, Ah oui.
Rencontres houleuses.
Oui.
Mais gars, ils ont tenu à être là.
Mu dem Baat dem baat Oui.
Xoolal, baat dem baat dikk. Parce que xam nga lu tax? Proposition contre proposition.
Kese.
Loolu dong lañ lay laaj.
Débat intellectuel.
Débat intellectuel, loolu dong lañ lay laaj.
Merci.
Fexeel ba li ñuy wax.
Mais quand notre président bute sur un H muet et un H germanique.
Mais xam nga li ma la wax? Non, c'est que gis nga Chris que ma ñëw ci xale bu jigéen bi.
Suñ président moom. Waaw, xale bu jigéen ba.
Xam nga lu tax ma xale bu jigéen bi.
Oh, xale bu jigéen boobu maa ko bëggoon a jur.
Ousmane Sonko am naqar. Xam nga lu tax xale bu jigéen Ousmane Sonko xam naqar?
Waaw.
Xale bu jigéen bi, elle a en quelques secondes déconstruit tout l'argumentaire d'Ousmane Sonko en ce qui concerne le budget.
Man kanam gaa ngi doon saxaar, xale bi moom dama xale bi moom xam naa ne Gone googu moom.
Xale bu ndaw juddoogul. Dina toroxal.
Jibi, gone googu moom.
Na kay parents surveillé des procureur
Waaw, moom la dañ koy wax.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Ba xool Jibi.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Usu ak man ni ma xamee maay sant usu ba gone gi di wax, kanam gaa ngi tàng, bëggoon na ko toon. Xam nga nu mu def? Leer na ma ne li may wax nii dafa ma wóor. Dafa naa jël na téléphone am, SMS naa kenn kii ku papaam ak yaayam, xool fu ñu liggéey pour jéem a sànni ay mbir.
Tep mu ne gars yi
Xoolal te tam loolu lay wax daan xool te mu lijjanti papa jeg yaay fu ñu baax fu ñu bokk.
Tep mu ne gars yi ko Loolu yëpp mën na ne.
Non, gone googu moom.
Kaa yónni de lay wax.
Non, daanañ ko yónni, danaa nañ ko yeb, danaa kii saboteuse la.
Dañ kaa yónni la wax, ko yeb.
Te ba xale bi dégg tubaab, xale ba ñëw muuru def ibaadu, xale bi deful ay satu, xale bi dafa ñëw, xam nga Ousmane dafa yàgg, dafa ñëw yàgg jaay ibaadu, gone nga ñëw nekk vrai ibaadu, muuru, xale bu tuuti, jigéen, Dégg tubaab.
dégg tubaab. Wuuteeg
Ak te xam nga ku ne xam ne mu sell mi ni mel ak femme, xale bi benn femme en gestation, en devenation.
C'est incroyable.
Benn femme en devenation. Xale baa taxaw jàkkaarloog moom, muuru bii xii xeetu tubaab. Usu nga xam ne kenn ku ne xam ne sujet verbe complément xamu ko.
Non, Ah non, am nañ ci difficulté nag.
Usu, yow ngeer te yaa usu bu ngeen demoon jàkkaarloo débat français.
Bu révisé moo mën su.
Non, mais Abdou ngi làkk français yu neex temps yi ñu koy suivre.
Ngeer, nee naa la yaay mën.
Non, Abdou ngi jël ay cours.
Non, ba pare kaa wax la, mi ngi jël cours.
Mi ngi jël cours daal.
La aweer fii, mais kii tax xam nga ngeer différence am ak yeneen goos yi, ngeer day làqatu gone fee la, ngeer a ngi jàng lépp. Ngeer am na enseignant bu ñëw di ko jàng. Dégg ko sànq ba ma liiree quotidien, xool nee na ma restreindre les libertés. Dégg leen ngeer.
Restriction.
Xoolal ma ngay làqatu di jàng dafa toll nii, ñoom enseignant pett be lañ koy xasee. Bàyyi na ma ngeer may leen ko feek tabaski. Ngeer feek tabaski.
Mu defaru.
Mu pare noonu mi ngi defaru. Ngeer xaar ko xam ne defaru de, ngeer a ngi defaru. Ndax ngeer xam nga dafa nandite la, xam na ne fu mu dugg ne ak fu mu jëm. Mais ngeer après tabaski maa ngeer français, suñu discours, suñu débat ma ne français la jëm.
Émission français ngeen.
Ñëwal.
Léegi xam nga xam nga Xam nga moom, xam nga boo demee, boo toogee le gouvernement de Wade, ak loo ko mënti waxal, daan wax naan la 40 % du budget dañ ko daan alloué à l'éducation.
ci xale ba, ñëwal ci xale ba. Merci.
Mu daan am sax débat, ñu naan est-ce que def nañ ko ci, est-ce que defuñu ko ci, est-ce que feeñ na ci infrastructure scolaire yi, est-ce que feeñ na ci salaire yi, et cetera, et cetera.
Dëgg la.
Ablaye Wade daan maintenir c'est naan effectivement loolu lañ ci def, mu nekkoon débat.
Yow tey, xam nga boo ñëwee noo war a def? Tu dois faire plus que tes prédécesseurs.
Merci.
Yow fa nga war a xëcc affaire bi. Day dépassé Wade, dépassé Macky Sall, ba enseignants yi seen bopp wala le milieu éducatif.
Jibi, yaa wax yu baax.
Boo ñëwee dañuy xam ne yow mii, franchement, éducation xam nga lan Lan nga koy doy, parce que xam nga tax Ousmane Sonko est un produit de l'école publique.
Ñor na la.
Mais Djibi, le président Kennedy disait quoi? Si vous pensez que l'éducation coûte cher, expérimentez la bêtise.
Dëgg la.
La bêtise. Xam nga li ma la xam nga yow bu fekkee da nga ñëw nekk un produit de l'école. Jóge sa comme ñun rek, jóge fële. Ñëw école tax ngay ramper di ramper ba doon li nga doon. Diomaye Faye, école la tax mu ramper di ramper ba doon li mu doon. Ñooñu defe naa ni bu ñu ñëwee, le débat sur l'école publique ne devrait même pas être posé.
Dëgg la.
Parce que xam nga ni yow, c'est grâce à l'école que ni tey nga dégg turu nga dégg titre premier ministre.
Ak a leer.
Bu doon parents yi am xaalis doo ko nekk. Bu doon parents yi am moyen doo ko nekk. Bu doon parents yi war a mën a fay école privée doo ko nekk. C'est l'école qui t'a permis d'être là où tu es maintenant. Boo toogee nag si sa cuune, si sa incapacité, si sa mën a xuloo ak xeex te taloo xalaat lu dul xuloo ak xeex, ba xale bu ndaw naan la: "Monsieur le premier ministre, l'éducation n'est pas une dépense, c'est un investissement." Xam nga loolu bu la ko xale fàttalee, mooy yow sa gouvernement, mais xamoo foo jëm. Parce que tey bu ñu toogee tey dans ce monde là nga xam ni le savoir tey alal la, xam-xam alal la. Dëkk yooyu mu wax, les dragons là, fenn dong laa leen nawee: éducation dañ ko mettre au cœur de leur dispositif.
Ci kaw, dëgg la.
Moom dëkk yi muy jël référence, xamul lan moo tax ñu développé.
Man dafa Dafa xam géopolitique ak histoire.
Xamu ko. Japon ay montagne la. Lan moo tax Japon dem?
Lu mu ci xam moom?
Être un professeur au Japon, bokk nga si koo xam ni daanaka dans ce pays là tu es le mieux payé.
Dëgg la.
Il faut se lever tôt pour être un enseignant au Japon.
C'est vrai.
Kooku moo taxaw tey jàkkaarloo ko enseignant di jël repère, di repère ces pays là ba pare naan nit ñi actuellement yoruñu dara. Mais xale bu jigéen bi ne la carrément li ngay bañ mooy sa njariñ.
Jibi daaneel.
Éducation bi ngay daw, dépense bi ngay daw moo war a nekk yow sa premier investissement.
Mooy sa njariñ.
Bu fekkee ni yow xam nga ni réew mi da nga kaa bëgg développer, jëmale ko si kanam. Maintenant nag, bu fekkee nag yow tu as des rêves de dictateur, da nga bëgg mel na Hitler, da nga bëgg yow mel na Staline.
Moo nekk
Mais nag xam nga nag, gis nga Aïssa, damay compléter foofu rek.
Waaw.
Xëy na foofu moom na ma gars yi déglu bu baax. Gis nga, Lénine dafa am lu mu jàngale woon. Te Lénine ko xam-xam ni communiste la woon. Te gars yi ku leen xam-xam ni propagandiste la ñu woon. Lénine dafa am lu mu waxoon. Moo tax Ousmane Sonko waxam bi jara bàyyi xel. Lénine dafa ne woon répétez-leur le mot, faites-leur avaler le mot, ils finiront par avaler la chose. Xam nga booy boo xasee wax baatu kaa leen dellu ci restreindre les droits, yaa ngi dugal mot bi, yaa ngi ñu koy xool. Bu yàggee, les gens vont accepter le phénomène. Parce que Sénégal kenn sañul woon wax di jël repérage un pays. Mais moom am na lu gën a gaaw Ousmane. Balaa muy jël repérage ay Chine ak ay yeneen dëkk yi.
Lamine.
Mais na jël repérage Mali. Mali militaire yor pouvoir.
Benn yoon. Lamine.
Dictature ngi fii suñu wet.
Gambie mi nekk suñu biir, mi nekkoon suñu biir ak Gambie.
Burkina. Waaw, mais moom li ko wër yëpp, waa AES. Waa AES ay pays dictature lañu. Moom lan moo tax la? Mais bu dee guerrier la, na ne nañ dellu dictature. Boobu baax xam na liy xew ci dëkk bi.
D'accord, léegi ngeer jëlal, ndax dama bëgg ñëw dinaa sàccaat benn 15 minutes pour dañu tudd table, ndaxte dafa am ñu woor nag, te comme ni wax foog ñu gérer.
Waaw, c'est vrai.
Foog ñu gérer temps bi, am ñu woor. Ngeer ji ngeer usu daf noo yéene
Deltu ginnaaw.
Ñu deltu ginnaaw complet. Te ba pare ngeer, li gën a garaaw mooy usu yéenewuñu ñu dellu ginnaaw de 10 ans, 20 ans, mais usu daf ñoo yéene ñu dellu ginnaaw ci jamonoy premiers hommes.
Colonial.
Colonial. Ngeer si Non.
Colonial.
Usu nag usu nag bëgg na Sénégal.
Xam nga moom Xam nga Ousmane lancé na ñaari.
Waaw, Lamine, xool li ma la yónnee.
Annonce.
Waaw.
Benn bi, comme moom tribune de mbel-mbel lay créer chaque jour fu mu waxee. Beneen bi mu demee assemblée la ne
Maa bëgg xale bi, waaw.
Côte d'Ivoire li ñuy fay ci bourse maanaam 15 % la ci li ñuy fay fii ñun.
Dëgg la, wax dëgg de.
Maanaam li ñuy fay buñ ko xaajee ñu ñetti xaaj. 15 wala 25 %.
Waaw, te ci nga ne woon waa étudiants yi fii daf leen pré waajal seen bopp, annonce na.
Lancé kii, yónnee na leen sommation interpellative, nee na leen li ñuy fay, dégg naa 90 milliards la woon. Ñoom far nañ ko def 80 milliards.
Waaw, pour le moment.
Wàññi nañ ko.
Xaw xam nga cof nañ.
Cof nañ.
Ba pare annoncé leen ne leen Côte d'Ivoire Nga xam ne ñooñu ëpp fuuf.
ñoo ëppale foofu.
Li ñuy fay ci bourse 25 milliards la toll. Étudiant bu ne 10 000.
Ay waay.
Xaw ma loolu lay loo ci mën a jënd.
Ah, di fëree mu toll 10 000.
Waaw, maanaam li mu wax nii, bu ñu fekkee moom la ñuy fay.
Ñun suñu jamono.
Étudiant bu
Bu si 18 000 la woon ak 36 000.
Waaw.
Ba ñu naaw.
Ba léegi loola.
Après ñu yokk.
Mbaw ñu yokk ko.
Yóbbu ko 20 000.
Yóbbu 20 000,
40 000, 60 000 bourse troisième
Léegi moom mu ñëw. Ñaanul Yàlla yokk.
Mais Oussou daal lépp lu mu fekk lu baax da koy yàq.
Da koy wàññi, da koy wàññi. Léegi nag mu annoncé waat ba de démb, barki démb, ne dëkk yi développé yëpp dañoo wàññi liberté yi.
Ngeer àgg.
Rwanda bi Kagame wàññi liberté yi, développé wul.
Dëgg la.
Te moon na seeti Kagame, Kagame teg ko ci ginnaaw.
Waaw, xamu ko Kagame, xamu ko.
Développé wul. Mali gii ñu wàññi liberté yi ba xoj journaliste ya, kenn ñemeetul bind lu naqari nguur ga.
Ak imam.
Waajut a développé.
Burkina nag.
Guinée gii amul démocratie, ab dictature fa ne waajul. Burkina, Niger, amul benn bu ci développé.
Ah waaw.
Parce que nag ñi war a développé réew mi mooy ñi war a investir seen alal. Duñ ko investir ci dëkk dictature. Sonko ngoog, yoon waa ngoog. Na commencé, xolal, na commencé. Nit ñi ñooy dem ba dootuñ am lu ñu lekk. Xam nga moom buy wax waxu dictature ñuy wax ci télé yeeg yooyu, mais am na ñu gën a dangereux ñooñu.
Fa la jëm nag.
Mooy ñi nga xam ne mer nañ, amuñ fuñ waxee. Acte la ñu xaar bu présenté wu. Da ngay dictature di def affaire dicté ba nga laal benn affaire rek. Bomb ba ne tëf.
Dëgg la.
Ñëpp nag faj fajaale seen mer. Xañ la ko nag, vrai dictature ñëw. Mooy ñañuy njort. Boobaa nag.
Booba non, ñun boobu la ñu ragal nag.
yaay Subir pire conséquences yi, yow politicien bi.
Billaahi.
Te bu ko neexee nag, yoon waa ngoog, na commencé.
Te yéenuñu jàmm.
Na commencé rek, bu mu ko tàyyi, na commencé dagg liberté doon bi nga koy def nag ndànk-ndànk.
Commencé na ko.
Affaire système.
Waaw, système la teg.
Système, xam nga benn système la. Mooy ku juum ma jàpp la. Jéem a créer dara. Soo jotee benn citoyen mu ne porté ko plainte gaaw.
Mu appuyé si ginnaaw.
làqatu ci ginnaaw yooyu, xam mu ngi ko commencé.
Fanaan ñetti fan.
Di commencé di jàppantu. Borom xaalis yi di leen téye. Di maanaam mu ngi limité nit ñi ak seen i kii. Nit ñi ñàkk nañ xaalis, seen dem ak dikk wàññeeku na.
Xiifal nañu.
Xam mu ngi ci yoon bi.
Waaw.
Nañ dem.
Moom kaful de.
Ba si kanam.
Baax na.
Xam nga Sénégal moom diggante bi installé fi dictature du yomb ndax 5 ans la. Un an dem na.
Waaw, quatre moo ko dese.
Trois moo des, benn bi année électorale.
Wax nga dëgg, trois des.
Te élection ngi ci diggante bi.
Waaw, kon xanaa du ñaar a ko dese.
Amul temps. Temps boo yabe nit ñi ak di leen fonto amoo ko. Te nit ñi sikkimu nañ la heure bii.
Bu baax.
Beneen bi ma remarqué ca ndaje ma. Nee woon naa bu kenn dem.
Yaa nga ko wax.
Waaye Ousmane, li mu wax li gën a scandaleux du loolu de.
Lan la?
Mooy nee na génn leen ci logique gu urgence.
Te moo ne woon tuuti urgence.
Merci. Nee na yéen yi nga xam ne urgence a tax ngeen indi ma au pouvoir. Da ngeen a yàkkamte woon. Man leen 2024 su ma ñëwee dootu leen dem ci gaal gi. Dootu leen dem ni bëtt Nicaragua. Jakarta ji day wàññeeku. Jaay ci mbedd mi yooyu yëpp dama koy régler parce que am naa or, am gaz, am zircon, am lépp. Su ma ñëwee dinaa defar réew mi. Ba yéen ñiy nappi jën, bu ngeen ñëwee da ngeen di wut ku ngeen ko may. Xoolal yooyu naxaate. Kan mooy nappi jën ba ñëw di ko maye?
Di ko maye.
Doo am ku ko jaay. Xam moo tax Sonko xam na masse bi muy waxal mooy les moutons de la République.
Dëgg la.
Daam les moutons, am les hommes. Ñuy réfléchir di xalaat. Am na ay xar. Xar ya la doon waxal mooy da ngay nappi sa jën ñëw di wut koo ko may. Loolu ça veut dire lan?
Waaw, lan la loolu?
Man loolu lu muy tekki?
Kenn xamu ko.
Kon looy nappi ji da ngay maanaam yow doo am ne Day xoolal yëfi xar yooyu.
Comme da ngay ñëpp di ko maye. Xoolal xeetu wax yooyu. Xoolal yooyu, xoolal.
Defal ay robinet lan.
Robinet yi génn ay maafeek yooyu ay
Waaye nag bu mu leen jaaxal. Taïb Socé àndoon ak Seexu Sërif di nax sénégalais.
Tey ma nga fee.
Tey ba àndaat ak Sonko ñuy nax sénégalais.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun Sénégal xawma kañ la ñuy avancé.
Dëgg la.
Tey ma àndoon ak Seexu Sërif. Mu ñëw fii nax ay moroomi baayam. Moo àndaat ak Sonko mu ñëw fii di nax ay magam ak i rakkam ak i doomam. Ñu àndandoo di naxe. C'est la même Taïb ah.
Mais nag Nguer, yow ci sa xalaat, Oussou mi nga xam ne amultul benn complexe, lu mu bëgg a def def, lu mu bëgg a wax wax. Tey jii te premier ministre Oussou, tey fu Sénégal, tey Nguer, fan la Sénégal naroon dem bu Oussou déggoon monsieur le président de la République? Tey te da nga wax léegi lu am solo, ay élection ñu ngi ñëw, 4 ans yi mënugul def dara. 4 ans yi boo dindee élection yi, 2 at de fait la ñuy dese. Tey ñun bu Sénégal fowee ne Oussou tey déggul président de la République te mi ngi doxal. Tey bis bu Oussou déggoon monsieur le président de la République du Sénégal?
Day gën a catastrophe ci ñun.
Ndax lan?
Ah, mën nga am président boo xam ne du dem signé ji benn convention.
Du génn réew mi.
Du dem signé ji benn accord.
Lamine dagg leen yi.
Du dem ci Réunion yu mag yi. Occidentaux yi muy diir mbagg. Xanaa boobaa da leen di muritu, di leen tarbiyewu, di raam, di sukk ci ñoom, bañ a wax dara, bàyyi mu sedd.
Jibee ngi dee. Oussou dafa su yéen a génn réew mi.
Soit balaa génn day tibb milliards yu bari ne Adji Sarr jëlal, bàyyi yëpp ci suuf. Yooyu de mën na koo def am jàmm, waaye ci kaw moom mu nekk ci jàmm, ngone su jigéen si lay neex. Boobaa buur laay doon di.
Ngoone Seck dëkk ci réew mi.
Billaay, bu ne woon président, bu bëggee génn réew mi, buur laay doon man.
Wallaahi.
Buur par force.
Ak a leer.
Par force, ndax bu dee gouverner fii, sama rakk ji gouverner fële, di ko yónnee ay note SMS, ay mail, te naan ko sama mag ji moom kiyal ma ko lii. Buur man kay bëgg naa mu jël ndax ma doon buur. Sinon ni génn nii nii nii, loolu duma ko nangu. Occidentaux yii ma gis.
Caaxaanuñu nag.
Ñii.
Te usu am fa ay xarit ah.
Foofu ban xarit ko fu fa xarit Ku fa xaritoon?
Usu amul soppe. Ci nasaraan si.
Erdogan ma ca Turquie sax, boo gis sénégalais yi léegi la ñuy daj. Jamonoy Macky Sall dajuñu xaaj ba. La ñuy daj Turquie léegi, maanaam daf réew adduna bi yëpp dafa mel ni maanaam dañoo jéppi sénégalais yi.
Mu selle mais fa jaar.
Léegi kooku nga ne.
Mais dafa rëy.
Yow mais sa
Mais jibi yow, jibi yow, jibi yow, ñun dafa metti ni.
C'est grave quand même.
Français yi, ma wax la li fa xew.
Waaw.
Am na diplôme yoo xam ne pour ñu valider la ko, da ngay def stage ci français yi.
Waaw.
Amatul wala lu jafe la, ay lijjanti ngay kii pour ñu accepter la seen entreprise nga def stage.
Ak a leer.
Dañ leen a saaga di.
Ah, ba am ñu
Am nañu fulla.
Non, mais c'est que on a élu des gens qui n'ont aucun carnet d'adresse.
Mais xanaa gisoo Waaw, mais gisoo sax lu gën a garaaw.
Am na fulla.
Gis naa barki démb xaw ma, gis naa sànq ñu ma ko ku ma ko yónnee, sunu ministre de la kii étranger, affaires étrangères, jaawale ñaari drapeau Bahreïn ak Qatar.
Gros calibre bi.
Gros calibre. Léegi yow tey jii ngeer, ah ngeer, ñu jeexalee foofu ak yow, doog a ñëw ci kii dañuy tour de table. Mooy tey jii Moom non, kooku moom.
Boppam sax. Moom kaa beneen kaa la.
Tey jii ngeer, Sénégal fi mu ak li nga wax léegi nii ci diplomatie, ñu am luy wax na ko léegi, nguur goo xam ne amuñu link. Man nee naa sama link gën a baax seen link. Amuñu link, amuñu carnet d'adresse, seen amuñu ñoom numéro saagakat yi dañu am ay saa ya seen boo ubbee seen tey ji mu sellem tey ku këfoon téléphone am boobu, répertoire am bu weesoo ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, ñooñu xam naa mooy numéro un répertoire bi, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, tout le reste ay saagakat. Te saagakat yi malheureusement ñëpp ci ay mbokkam la, waa njabootam. Tey jii ñu am premier ministre boo xam ne mënta génn réew mi moom daal 3 kilomètres yi bu Gambie, Mauritanie, te Mauritanie xam naa vérifié
Xëy na mën na dem ay Chine ak ay Japon.
Ay Chine.
Xëy na mën naa
Waaw, ay Chine mooy ñi mu naw asiatique yi.
Schengen bi daal la mënta dem.
Waaw, ak Ah, ñun mais loolu dafa grave parce que ñun suñu langue officielle France la.
Wala daa bëgg faa dem.
France la ñu Mooy suñu premier allié.
Mooy suñu premier allié sax. Moo ñu garanti.
Moo nu garanti, moo tax ba France ma ba nu France meree ndëkkandoo woom Trump xoj ñu.
Ñëpp ñu
Te ñun suñu premier ministre bi mënta dem Schengen te ak usul lu mu mënee fenloo nit yi ñu bañ ko dalee ba tey nag usul diaspora bi, waa parce que pétrole diaspora yi namm nañ la. Usul mi ñu mën a fenloo yëpp, usul kafeewul Schengen. Mais ñu premier ministre boo xam te mënoo génn réew mi, yow bu weesoo pays limitrophe bi mun yow sa tànk mën ta sori fenn.
Ba pare benn président ñëw fi.
Benn xoolal, benn président bu fulable ñëw fi.
Bu am fu Presque un an.
Presque un an.
Kenn seet si.
Te nag Te
Kenn ganewu.
Kenn ganewu.
kenn ganewu su amuñu namm nañu.
Maanaam réew mi kenn
Dañoo jéppi.
Dañoo jëpp.
Faalewu nu.
Malgré suñu pétrole ak suñu gaz, kenn amu ci soxla.
Te pourtant te pourtant ji bi sunu bos bi.
Seetlu nga loolu.
Maa ko seetlu bu yàgg.
Ginnaaw bu xew la fee mu dem, ginnaaw bu xew la fee mu dem.
Waaw, fu ñu woote mu dem de.
Moom sunu kii, xoolal, kenn fay ko nag borom ah.
Kenn ñëw fi.
Moom kenn dawatalu ko, ku xewle mu dem.
Doom jala kër gi boo fi yore sa doom ko ñëw mu saaga ko, yàgg kenn dootul ñëw di. Ah.
Loolu tamit.
Loolu la wax ji, dinañ bëgg a ñëw de, waaye ku fi ñëw mu jëli lay baat wala mu jéem a bokk ca ndaje ma.
Forcé forcé bopp.
Jéem a force Force yooyu duñ ko nangu.
protocole bi. Waaw, day bàyyi.
Tey imagine président Amérique ñëwoon fii seet si la, ngay burle ndaje mi, kenn naan la mii ba ma ko premier bi, kenn naan la mii sànni ci biti.
Dóor la bal wala ah, loolu may dëgg, loolu may Duñ ko nangu.
Duñ ko nangu.
Ay, ñun fuñ jëm?
Duñ ko nangu.
Tey yow président Amérique ñëw.
Dëgg la de.
Protocole yëpp ñu respecté ko.
Waaw.
Ñu teg ba ngay jaay yéey gerte nii di sembere.
Noonu lay def.
Kenn naan la yóot teg la à côté.
Loolu de problème la.
Ay, ñun fuñ jëm? Ay, ñun fuñ jëm?
Te Trump bandi la.
Bu
Te ñoom président yooyu yëpp Macky Sall lañ bëgg.
Dëgg la.
Loolay wax ji nag de, Macky Sall lañ bëgg.
Mais man xam lu ma
Macky Sall lañ doyloo PSE.
Mais man Abdou, xam lu ma
Bii ci la ñuy def seen alal ba tey jii.
Ba tey.
Bis bu PSE deeñee ñu torox.
Dëgg la.
Dërëm dootu ko jël.
Xam la moo ma jaaxal man.
Président yi nga xam ñoo nekk ci àdduna bi ak sommet yi am ci àdduna bi, ni ñuy invité Macky Sall duñu invité Diomaye.
Jibi, yaa ngi wax lu am solo.
Dañ saay.
Waaw, mais pourquoi?
Mais yow, ban gis nga si am?
Non, mais C'est très
Mais c'est le président yëg
Mais c'est très compréhensible. Non, attends.
Waaw, mais est-ce que yëg nañ ne Macky Sall wàcc?
Ñoo la ko gën a yëg.
Jibi, c'est très compréhensible.
Ah.
Ñun dañoo fal ñoo xam ni, je le dis et je défie tous les Sénégalais qu'ils essayent de voir avant que le premier ministre Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye arrivent au pouvoir, ban sommet la ñu mus a dem à travers le monde, ban conférence la ñu mun a mus a dem ñu invité leen fa, ñu jël fa parole. Diomaye ba bi muy jël réew mi musul génn Sénégal def 3 weer hors du pays. Amul benn conférence. Ils se définissent même comme des panafricanistes, ils n'ont jamais assisté à une rencontre sur le panafricain. Ku amul carnet d'adresse lu dul carnet d'adresse su salon de massage, amoo benn relation. Ñiy gouverner monde bi xamoo leen, maanaam daf ci am ñoo xam Xamoo leen, xamuñu la.
Xamuñu, xamoo leen, xamuñu la.
Dafa am ñoo xam seen trajectoire, seen dëkk la ñu jàngee fa, am bac, dem Sànnaar, dem université Cheikh Anta Diop, dem ENA, génn nekk ay fonctionnaires. Ils n'ont pas séjourné hors du Sénégal, amuñu ay relation te relation internationale. Tey xam nga Sénégal li ñu njëkk a may chance, Senghor mi ñuy ŋawti ŋawtee.
Lamine.
Senghor bi mu nekkee président, il était moom ak président, comment dire, Pompidou, dañoo jàngandoo au lycée Louis le Grand. Ñoom ñaar ñu nekkandoo ay président, kii nekk président France, kii nekk président Sénégal. Relation nit da koy am, mais munoo ñëw amoo benn relation, gëmloo woon Sénégalais yi loo xam ne c'est une utopie. Le Sénégal, en se recroquevillant sur lui-même, munul dem fenn. Un pays qui ne fait pas 20 millions d'habitants, bu la nee doyloo na boppam, am na lépp, day nax boppam. Y a des pays en Afrique yoo xam ne seen capitale rek, Égypte bi nga xam ne ñu ngi diirante ak ñoom mbagg ci lu bëri, Caire rek moo gën a peuplé Sénégal. Je ne te parle pas de Lagos au Nigeria, je ne te parle pas d'Alger en Algérie. Donc ñun Sénégalais yi dañuy war a xam ne nous ne sommes pas un îlot à part dans un monde à part. Nous habitons un monde boo xam ne enracinement dans nos valeurs culturelles et civilisationnelles et ouverture à travers le monde, ouverture dans les différentes cultures. Mais malheureusement waa PASTEF dañoo campagner avec une haine de la France. Leur objectif, c'est de défranciser le Sénégal. Dafa dem ba bu équipe bu France di football, ku far ak ñoom doo leen faral. Te ñun ñu am ay relations toutes particulières avec la France. Bu ñuy toog naan ay jaam lañu, France dañoo teg tànk, c'est archi faux. Amul benn Sénégalais bu français teg tànk. Dugg nañ seen réew yi, ñii dem nañ fa, ñii jànge nañ fa. Mais complexe d'infériorité boobu la ñu duyoon ci ñenn ñi. Te gis nga nit ki soo ko bëggee merloo, da nga koy wutal noon mu nekk punching ball, ñu chargé les Sénégalais négativement. Xam nga tey fan la ñu war a toll? Opérer un rinçage, un lavage des cœurs des Sénégalais. Xomaat xomaat yi nekk ci xolu Sénégalais yi, ñu dindi ko. Sénégalais yi seen xel yu seen xol yi commencé nes nes yi. Mais nag gis nga nit ki bu jëlee xelam lem ba mu ron jibi, y a pas plus aveugle que celui qui ne veut rien voir.
Dëgg la.
Y a pas plus sourd que celui qui ne veut rien entendre. Y a pas plus fou que celui qui refuse de réfléchir. Dafa am ñoo xam ni dañoo jël seeni gët daal di tëj, jël seeni nopp fat, jël seeni xel plombé ko.
Da ngay mus dara.
Ñun li ñu fi ñu toll nii, on est dans une entreprise de déplombage, de ubbi bët et de fattar ñi nopp.
Wallaay. Merci mon frère. Léegi dañuy tour de table nag, maa ngi xeex ak temps bi. Dañuy tour de table, ñu ñëw ci l'aspect politique, mooy Farba Ngom, Tahirou Sarr fekk ji nañu Lat Diop, Khadim Ba, Samuel Sarr, Dan Sarr te prison. Kiiwu nag différence wala particularité Farba Ngom ak Tahirou Sarr mooy kenn ku nekk si ñoom dañ doon toppee Farba Ngom valeur u 31 milliards, Farba teg ci table bi cautionnement 34 milliards pour éviter détention, ñu rejeté ko. Tahirou Sarr ñu ko doon toppee valeur u xaw ma 91 milliards, xaw ma genre yooyu. Tahirou teg ci table bi valeur u 400 milliards, ñu rejeté ko. Ñaar yooyu nag mooy li Tahirou teg ak lii Farba teg. Yooyu yëpp nag boobu ba léegi, depuis bëkki dem ba tey, ñu ngi joxe ay éléments de langage.
Ñu ngi jox seen mouton yi di leen wax naan lépp rek pour asseoir thèse ñoom li nga wax sànq, mon frère Louis, ni ñu jëlee réew mi ci haine France, waaye haine tamit képp ku réussir. Ñoom léegi dañoo gëmloo Sénégal lu ñu yàgg gëmloo Sénégal bala ñoo ñëw ba am ñu soxor ñëpp dem daw fekk ji leen. Mooy fii ku fi tekk da ngaa sàcc, ku fi tekk da ngaa sàcc. Boobu nag la ñu bëgg a dëggal ci jël baaxkat yëpp, champion yi ñu amoon yëpp, ñi am carnet d'adresse, ñi am link, liggéeykat yëpp, ñu jël leen dajal leen prison. Léegi Almadi moom wéet na moom. Léegi prison mooy la ñëw Almadi, lu ñu naan orange is new black. Léegi ku bëgg a gis milliardaire Sénégal, ñoom ñëpp ña nga fa, ña dama Rëbës. Rëbës léegi les milliardaires, les tekki, les baaxkat, ñëpp ña nga fa. Léegi nag ñaar ñii ñu taxaw jël, comme ni ma wax tout le temps, man Tahirou Sarr xaw ma ko, te man comme ni ma wax fii damay éviter sax di wax ci ñenn ñi pour mu am lu mu nuróol, ndax man ci principe laay wax. Tahirou Sarr xaw ma ko, xamaanew ma ko, xaw ma tamit ku ko xam. Man mii Tahirou, ba ma nekkee TFM, ñaawlu woon naa jamono yi ma daan joxe lu ñu ne nii rek, kii mu joxe ay milliards, ñaawlu woon naa ko. Donc Covid bi te défense après ci la gëjee ba ñëpp ñëpp ñëpp, man ba ma wax ñëpp ñëpp ñoo jógandoo songandoo ko, ndax fu réew mu toll ngay taxaw étalage yu mel noonu, loolu réew d'accord ko. Waaye li may wax nii tey mooy fii Sénégal, Ousmane Sonko ak ñi mu njabootam ñoo bëgg a wax ne fii kenn amul droit tekki, kenn amul droit liggéey, kenn ku fi tekki, ku fi liggéey sàcc nga. Tahirou Sarr, gis naa am na liste buy circulé, yooyu du ma ci dugg, ndax comme ne man liste yu circulé sama yoon nekku si. Man damay wax ci li ma xam, mooy foog ñu nañ resté ci le factuel. Le factuel mooy Tahirou Sarr ëpp, c'est pas le milliardaire le plus grand milliardaire du Sénégal. Oussou mii ba muy doog a xew, Tahibou Ndiaye la doon défendre. La mu bañal ñii tey, Tahibou Ndiaye médiation pénale la def génn.
Ak amende 2 milliards.
Ak amende 2 milliards. Te tey bu fii dama ne fii tey, xam nga ñii ñu jàpp, am na ñeneen ñu ñu war a jàpp, ñu war a lijjanti.
Non, réew mi
Ñi nekk ci mbedd mi, ndax ñi jox ñu seen bopp, dañu leen a jox, dañoo jënd. Ku am sa alal nag, wax dëgg fa Yàlla, boo amee sa xaalis, am nga droit. Man mi su ma yoroon lu ma jënd, lu ma jëpp liggéey, dama koy jënd. Ku yor sa alal dem ci supermarché, xool la la fa neex, jënd fa. Waaye ñoom dañoo bëgg a gëmloo ne ay sàcc lañu. Jàpp la Lamine kaa xool télé baa ngi waaj a fay, dem xool ñu jàpp. Li ma gën a choqué mooy Farbank, maa ngi Farba, maa ngi ñu koy woowee Farbank, di soxor, di iñaan, di créer ay élément de langage. Lu kii di wax, Abdou Nguer di wax naan usu buy wax mouton mi lay waxal, waaye usu buy wax ñu soxor ñi, ñu iñaan, ñu tekkiwul dara ci Sénégal lay waxal, ñoo xam ne ñaanuñu Yàlla tekki, te xam nañ sax bu ñu ko ñaanu Yàlla du leen ko may, ndax dañoo soxor te Yàlla xol lay fay. Ñu bëgg a jël ñu tekki ñëpp Sénégal, ñu la ay sàcc ngeen. Jàpp Farba, tuddee ko Farbank, te Farba ba muy am fii boobu Sénégal bëriwul ay millionnaire ba am ay milliardaire, mu liggéey. Ñoom ñu ay courtier. Tahirou Sarr mii démb gis naa ko ku génne ci TikTok bi, waaye jamono ya koy nongoloo di way. Waaye tey 2005.
2005.
Waaye Tahirou Sarr léegi amul droit, nekkoon fi marchand ambulant, di jaay di jaay ba tey bu nekk ba yor ay teer. Léegi kon kenn amul droit tekki. Usu mii bala moo dégg monsieur le premier ministre lu mu doonoon ba muy défendre Tahirou Sarr, ba muy défendre Tahibou Ndiaye, mais aussi nan la meloon, ban melokaan la, melokaan bu mel ak melokaan benn la.
Ak ñaata la am?
Ñaata la amoon compte bancaire, lu ci nekkoon, ndax amoon na compte, ndax amoon na carte bancaire. Waa léegi ñoom ñoo am droit tekki, mais Sénégal ku fi tekki ñu yàq la, ne la sàcc nga.
Ne Tahibou Ndiaye war naa mën a am li mu am.
Waaw, tey ko léegi xaaral luy.
Ba muy fanaan ci école primaire à Saint-Louis.
Waaw. Léegi Tahibou Ndiaye moom ak ñi mel ne moom, milliardaires yi ànd ak Ousmane Sonko, parce que nag y a deux façons de milliardaires. Lamine, boo demee nga dagg yi may wax, dafa am ay milliardaires.
Atepa.
Ñoom Atepa ñooñu ak ñeneen ak morom Atepa yi, ay milliardaires yoo xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Ñooñu li ñu yor fu mu jógee?
Loolu lew na.
Ñooñu mu yor baax nañu. Léegi les autres milliardaires yi nga xam ne, te pourtant bëgguma dugg ci benn détail, waaye ñii ñu jàpp, milliardaires yi ñuy jàpp, après histoire dina wax ndax ñoom amul d'une manière ou d'une autre nu ñu participer ci seen combat ñoom.
Histoire dina ko nettali.
Kon histoire dina ko wax, histoire dina wax ne ñii ku deful nànk dafa am xëy na ñii lu ñu bëggoon, xëy na lu ñu bëggoon si ñoom ñee bañ fa àgg. Ak i tamit comme fi ñu doon dañoo jël seen ay teg ay Macky Sall. Gis nga démb ba Macky Sall génnee def interview Jeune Afrique, tontu daay ne il n'a peur de rien.
Macky foog mu tontu, dafa sonn.
Mais dina tontu ndax fii koo jam mu tontu.
Waxante dëgg tamit.
Macky Sall ba mu génnee tontu, ñu téléchargé seen ministre de la xaw ma leen porte parole. Kooku génn daay ne Macky dina ñëw, Macky toog di xaar ngeen wuyu, ngeen woo ko mu ñëw. Waaye imagine toi tey, man li ma naqari mooy Abdou Nguer, ñii soxor gi ñu soxor.
Bon.
Ak bon gi ñu bon mooy tey Sénégal ñëpp dañoo war a bon mel na ñoom, ñëpp dañoo war a torox mel na ñoom. Ñoom jamono bi ñu takkante, jamono bi nga xamante ni nii ñoom dañoo tedd am seen milliardaires yu ànd ak moom, ndax usu nag nee naa ay àddina milliardaire ànd ak moom. Tey ñi ngi ñëwtee Tahirou Sarr li mu yor, nañ lijjanti maamu Tahirou Sarr muy tay bu muy Atepa, ñaata la Atepa yor ak Atepa lu mu yor, fan la ko jëlee, naka la ko amee. Waaye jàpp ñoo xam ne duñu wax.
Boole ci IGE ba kay.
Jàpp ñoo xam ne nii Jibi Njaay, jàpp ñoo xam ne Jibi Njaay dañoo jël fii ay nit, jël ay nit ñu leen liggéeyal. Gis naa ay ñu soxor seen mouton médiatique yi taxaw naan waaw.
Pas des moutons, c'est des nervis.
Seen nervi médiatique. Gis naa ñu def ay seen photo yooyu. Man sa dugal nañu ma ci di wax naan waaw far banque de, dégg nga, presse bi mu doon nourrir kii, ñun dañoo xaar Farba Ngom pour dund. Ba pare d'accord, man sa ne man nee naa man damaa nangu, man damaa assumé nangu ne nañ nangu ne Farba moo ma jox, moo ma nourrir. Waaye ñoom ku leen jox ñu nourrir, xanaa Ousso leen jox ñu nourrir kon. Waaye bu Ousso amee droit du nourrir ay mouton médiatique, ay nervi médiatique, pourquoi Farba Ngom amul droit nourrir ay mouton médiatique? Parce que ñoom képp ku ànd ak ñoom baax nga, ku ànd ak ñoom bon nga. Mais li ñaaw mooy Tahirou Sarr mi ñu jàpp, capp cappee ko, def ko mayonnaise, capp ko, kii capp kii duut, ñu taxaw seen mouton yëpp, ñu génn seen économie ak nervi DG ba mu nga xam ne war na lijjanti port, ñu génn lu ne ñu wax ko naan terrain yamu joxe ñaata cité la càmbaar, ñaata nangam, lépp rek pour yàq deru seen gor, lépp rek pour justifier seen ay fen yu ñu fen ne ñi ñoo sàcc, lépp rek loo xam ne lu ñaaw la Sénégal ñii ñoo koy def. Ba pare fàtte nag ne sénégalais yi faluñu leen pour ñu jël ay gor di dugal prison. Moo tax man li may ñaan Yàlla suñu borom bi ak weeru koor bii ñu ubbi tey mooy Ousmane Sonko, képp koo bëgg a jàpp ngir Yàlla jàpp ko, dugalal ñëpp prison. Ndax xanaa ba dugal ñëpp prison sa xol dina giif, da nga mën a au moins tal nag liggéeyal Sénégal wala li nga mënee. Léegi tey jii ku tekki ñu jël la dugal la prison na sàcc ya ci laay ñëw. Moustapha Diop, mais Moustapha Diop sax boobu da kooku Moustapha bokkul ak ñii, ndaxte waxuma la Moustapha Diop, mais avant Moustapha Diop ñi ngi tëkku Abdou Karim Sall te la ma leen liggéeyal keroog Abdou Karim Sall. Ndax nee naa usu tey moo tax ma ne xale bii, xale bu jigéen boobu damatee usu xale boobu dëgg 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 nañ ma ko surveiller, ndax usu ku taxaw na ko non du am jàmm, ndax fayonte la xam, du am jàmm tànk humilié wu la. La mu def keroog, la mu humilier Abdou Karim Sall, ak xam naa Abdou Karim Sall ñaan gi mu ñaan Sénégal ne Yàlla nañu Yàlla musal ci nguur gu amul solution, ba xëy di ko challenge métti na usu mu toomam yaa ngi nii di wax naan dinañ lever immunité parlementaire.
Nañ lever député yi fa nekk.
Moom laa wax, moo dama tey kaaw Moustapha Diop nag beneen cas la boo xam ne man damaa jàpp ne Moustapha Diop ci yoon ñun yàgg nañ ko wax fii, man wax naa ko fi ba tàyyi te dama koy répété waat. Moustapha Diop moom bu ñu levé wul, sama xarit la na ko dëgg Yàlla, waaye Moustapha Diop moom bu ñu levé wul immunité parlementaire, moom ci boppam moo waroon dem jébbal boppam, ndax nag wax dëgg fa Yàlla.
Lijjanti sam lijjanti.
Waaw, parce que nag gis nga nag Abdou Nguer Gis nga bët bu rusul toj te as gor da ngay doon gor ba man tabaski caam mais Tabaski nag Ngom.
moo gën a wër-wër loo bi de. Ngom. Ngom.
Tabaski Ngom mële, wax dëgg Yàlla, lu may wax tout le temps fii Sénégal, boo waxee ñu defe ne daraa tax Tabaski Ngom, mais man défendre ma ko parce que nag wax dëgg Yàlla moom dafa tibb joxe.
Te Pastef la doon
Te Pastef la doon jàppale. Ndax tabaski nag Ndax dégg naa sa audio boo xam ne fa la nekkoon di ñaan audience ay Ousmane ak yooyu.
préciser.
Di wax naa Bamba Cissé la doon waxal.
Cissé la doon wax.
Naan ko waa damaa jàpp ci projet yooyu. Donc ñun man défendre ma Tabaski Ngom, ndax Pastef bu doon jàppale Pastef, lu ko dal moo tax lu ko dal dal ko.
Waaye li ma jàpp mooy justice laay wax. Man li may xeex, nekkuma tam féministe aussi, je dis que tamit je suis pas féministe, nekkuma féministe, défendre ma Tabaski wax dëgg Yàlla parce que c'est une femme wala dara. Waaye damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla xel moo mënta nangu Tabaski Caam mi, Tabaski Ngom mi, man ñëpp am Tabaski Caam ndax sama mag way wa ak tamit te rakkam Nabu Caam sama mag la. Moo tax ma sama way ki ne làmb sama yaay ki ne làmb moo ma ci yàq. Donc Tabaski Ngom mii wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne injustice moo ko dal. Ndax wax dëgg Yàlla mooy li dal Lat Diop rek. Man mënumaa défendre Lat Diop te bañ a défendre Tabaski Ngom. Ndax nag tey Tabaski Lat Diop, Mohamed Dieng moo taxaw fee dem ne dama kaa corrompre, ñu téye Lat tëj ko, confisqué ay te bien Farba ak bien compte Farba ak compte Tahirou Sarr, profité nañu ko tëj Lat bañ ko jàppee lañ def noonu. Kon mënumaa défendre Lat Diop, Mohamed Dieng mu daw mi ko boole daw ne reconnaître moom mooy corrompu, moo corrompre Lat, ñu jàpp Lat bàyyi ko mu daw. Mais mënumaa défendre Lat te duma défendre Tabaski Ngom. Ndax wax dëgg Yàlla Tabaski Ngom la mu jël lekk ko, daf ko jël nee na am kum ko jox.
Ñum ko jox.
Ñum ko jox. Tey sama grand.
Am na ko delloo.
Voilà, sama grand.
Am na ko consigné wu.
Momat Voilà, sama grand Momat, te foofu dama laa wax injustice nu mu ñëwee. Sama grand Momat, bugguma cee sori ndax soxnaam sama xarita di sama collègue grand Momat.
Momat Ba.
Ji Momat Ba. Ji Momat Ba. Ancien DG Aprosi, wax dëgg Yàlla sama beau frère la, sama grand la, sama xarit la. Moo tax mënuma cee xëcc ndax soxnaam sama lépp la, ñaareelam sama lépp la, wax dëgg Yàlla sama lépp la daal, sama mag la, sama lépp la. Waaye tey nu ñu nangulee jiim mu joxe mu consigné génn, nangul ko barki démb Tahibou Ndiaye mii nga xam ne usuma nekkoon VRPM di ko waral ci plateau ya. Mais pourquoi nangul ñu ko Farba? Pourquoi nangul ñu ko Tahirou? Kon ñoom leen neex ma soxor gi. Waaw, ñoom leen neexoon mooy du sax bien kii, mais toroxal leen mooy commande bi, mooy lu Ousmane newoon.
Njogonal bi.
Njogonal bi lu Ousmane newoon Farba Ngom dina dugg. Premier bii mooy dernier élection Ousmane Sonko. Nee naa Farba Ngom, Farba daf maa déggalul, mais ba ma Farba Ngom déggaloon un franc du ko joxe, ndax xam ne lépp lu muntu jox bu doon bu nee naa bu Farba Ngom bu jëloon c'est-à-dire bi nga ko doon laaj 1 milliard Farba, te moo tax Farba tiiñal na leen bu doon laaj 1 milliard, ndax Farba loolu la ma wax bala moo dugg ba ma ko laajee ne ko lu tax nga joxe, mu ne ma dama leen bëggoon a tiiñal ndax xam naa ne ak même su ma joxee sax dañ may jàpp.
Loolu lañ bëgg.
Waaye tiiñal googu lii la ma Farba wax ba ma ko jotee bala ñu kaa jàllale. Ma ne ko pourquoi tu as donné, tu n'aurais pas dû, waroo woon joxe. Mooy man li ma wax rek, man mooy comme man rek, man mii sama télé bi ñu bëgg a tëj, nee naa su ma Yàlla suñu borom bu ñu doon laaj ay documents yu jóge ci malaaka.
De bi ñu ko waxee dana Samba Sall fukki dërëm du ma la ko jox. Ay Samba nga ci.
Waaw, wuyu ma kii Abdou Nguer.
Ay da de.
Abdou Nguer, Ayda Ñong. Wuyu ma.
14 milliards am yi nag Jomaay.
Wuyu ma, xaaral Nguer, Ayda Ñong kan mooy doomam? Man mii Ayda Ñong bàyyi sama bàjjen.
Sa mbokk la.
Du sama yamu sama mbokk, ñoo bokk deret.
C'est ça.
Ñoo bokk deret.
Samba Sall de.
Waaw, mais dama bëgg wax ne la.
Dërëm.
Tey li tax ma wax la, xam nga dafa am différence. Xam nga différence mooy lan? Mooy bàjjen Ayda Ñongu affaire politique a taxoon ñu bëggoon ko sonal.
Comme mooy mook Farba ñoo.
Voilà, mais xam nga différence bi mooy que bëggoon dugal bàjjen Ayda Ñongu mi Macky Sall dama ci woon soxor, dañ kaa naxoon.
Mimi.
Parce que Mimi moo nekkoon ex jabaru. Bu ma wax loo na ndax foofu sama famille.
Xam naa.
Waaw, ba ma wax loo.
Jabaru ex Sarr.
Di sama mbokk. Xam nga moo tax foofu bëgguma fa sori.
Ayda Ñongu di njëkkeem.
Voilà, bëgguma faa sori.
Vengeance familiale.
Voilà, bëgguma faa sori. Donc foofa te Macky Sall ba mu demee ba xam ne dañ kaa bëgg a tromper, dafa arrière. Bàjjen Ayda Ñongu rek moo am non lieu.
Total total.
Total. Bien que ba léegi am na ñu téye ci moom, mais non lieu total.
Total la am.
Mag te mu
14 milliards am lañ téye te nee nañ nañ ko delloo.
Exact, mooy dépôt.
Jomaay jubbanti loolu, delloo ko xaalisam.
Léegi Xaaral ab ngeer ma àggal ci pour wax la ne la dugaloon Bàjjen Ayda Ñong ak ñu dugal yi du benn, ñii soxor moo leen dugal. Vengeance personnelle. Macky Sall nekkoon di venger wu ci Ayda Ñong, parce que Bàjjen Ayda Ñong ba Macky Sall ba jamonoy kii mag Abdoulaye Wade ba muy doog a ñëw.
Macky Sall bokk na si ñu demoon seeti Badiane Aïda Ndiongue pour Badiane Aïda Ndiongue ñëw jàppale si leen. Kon Badiane Aïda Ndiongue, Macky Sall xaritam la. Badiane Baxaw Ndiongue, yoo xam ngeen Badiane Baxaw, yéen ñi seen Badiane Baxaw Ndiongue di ami intime Macky Sall, papa Maam Biram Diouf, ancien ministre de la culture, di borom këru Badiane Baxaw Ndiongue, xaritoog Macky Sall, ñu bokk seen Fatick, bokk seen Jaxaaw.
Syndicaliste.
Fi nga laal sama famille nga laal. Kon mais ñooñu benn nit moo doon venger wu, bëgg a jaar ci Macky Sall venger wu.
Mimi.
Macky Sall ba mu demee ba yeewu, daf ko faxas ne dem jubóoki ay mbokkam. Waaye ñii nag, Ousmane Sonko moo bëgg a venger wu personnellement sur tous ceux qui ont réussi. Li ma wax tey, li ma waxoon keroog Faraba ma ko Faraba tontoo mooy dafa mel ne comme man mii sama chaîne bii, ma ni bu ñu doon laajte document yoo xam ne malaaka moo la ko jox, man Yàlla sunu borom bi yëkkati ay document jox ma ko, su ma demee dugg dañ koy dàq. Mooy Farba ne ma dama leen bëggoon a tiiñal 31 milliards la may topp ndax dafa tëgg ice sama patrimoine.
Cëg bët da koo bañ.
Bañ ko. Mu ni ma maa ko tey, maa ko tey dem consigner pour wan Sénégal, wan àddina ne kii dëgg taxu ko jóg, jub jubal jubal ni taxu leen a jóg. Yow boo toppee nit xaalis te pourtant mais ministre de la justice waxul barki démb ci Assemblée nationale daal di ne jot xaalis yooyu moo ñu ñor.
jot xaalis réew mi rek a ñu Pas tëj kenn ñoruñu.
Fadilou Keita daay toog fële daal di ne am na.
Yaa ngi déglu ñooñu ba tey.
Déglul, daal di ne Fadilou Keita daal di ne am na CDC, moom moo ko wax Fadilou, archive yaa ngi ni mu ne CDC am na koo xam ne dafa sàcc, bind ko leet na ko damay delloo la ma sàcc, mu nangu. Fii lañ toog ci télé, fii lañ toog daal di ne loolu du yoon.
Nit ne la.
Wax voilà léegi ba mais comparaison pour comparaison pour comparaison, dama ne sëgam ñoom nangu nañu, am nañu ñu nangul ñu joxe, nangul nañu jiim ma mat, ndax comme ni wax tout le temps, consigner n'est pas aveu de culpabilité. Nekkul na maa dellool ko sàcc laa te parce que dellool bi mooy.
Transiger mooy nangu naa.
Nangu naa, mais ñi transiger dañoo cautionné. Xam nga tubaab ak li ma wax tout le temps, gis nga sénégalais laa bëgg ñu yeewu. La mi li wax damaa bëgg ngeen dagg ko à part sénégalais laa bëgg ñu yeewu, ndax tey ku déglu, ku gëm Ousmane Sonko ak njabootam li ñuy wax dalaa neex a tax, ndax kenn ku nekk ku xam dëgg xam ne lii dëgg. Caution mooy comme tey ji ngay luye kër, ñu nga joxe caution.
Garantie.
Garantie. Booy génn ñu delloo sa caution, xool la nga toj ak loo tojul. Tey jii ñi joxe caution, joxe caution du ne maa sàcc. Transiger ak médiation pénale mooy sàcc naa, nangu naa ne maa sàcc, jox ne la nga joxe perte nga ko. C'est fini.
La fi xewoon ci
Te ba pare xaaral Ba pare médiation pénale ngeer waxtaan ba juboo la.
jëm. Waaw.
Mooy mën ngaa sàcc 100 milliards, ñun la ñaata nga mën a delloo si?
Waaw.
Nga ne man kat nangam ak nangam, lii ak nangam, ñu d'accord.
Ñu signé.
Macky Sall ba muy ñëw jamonoy CREI yi, ñu bëri dañoo def médiation pénale.
Waaye suñu xaalis boobu nag Mimi kenn xamul fu mu ko dugal de.
Waaw, loolu dina ñëw beneen wax la. Léegi bii loolooy médiation pénale. Transiger, chaque jour nga gis ko ci douane ak ci transiger beneen wax la. Transiger mooy ngeer tey nga ñëw ñu ni la temps la, nga ne ah xaaral man kat nañ ma defa benn forfait wala nangam ma joxe. Bokk la médiation pénale. Médiation pénale da ngay waxaale ba juboo la.
Waxaale ba juboo la.
Fee nag forfait ngay wax ñu jox la. Mais caution, comme son nom l'indique, caution mooy damay joxe lii, mais bu justice nee, bu ñu ma jugé, justice ne defuma ci dara, sama xaalis day delluwaat.
Ak waaw.
Léegi nag ñoom ma wax tout le temps ne.
Boo gën a wóor sax.
Waaw, moo gën a wóor na kooku dawul justice. Kooku boo gisee ñoom Farba ragaluñu.
Est-ce que xam nga ni nit maanaam foofu dagguma la. Nit milliardaire tey bu consigné woo nga bañ nga tëj ko mu dee, perte nga pour kii bi yàqu.
Mais moom laa la wax te gis nga ngeen fi nga dugg dafa am solo, parce que xam nga lu tax mooy tey jii ñun ñëpp nii ñun ñëpp.
Parce que ku dee rek c'est pour se dire tëj.
Xaaral jibi kii ngeer, gis nga tey ñun ñi ñëpp di dox, kenn ku ne am nga daaguwaale. Fii ku fi wër përëj amul. Usoo ngi nii fee taxaw devant tout le monde dafa am daaguwaale.
Lambert.
Lambert.
Daanu woon na fi de ay dem ba jàpp.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen. Mais ñoom Farba nii, ñoom Farba dañoo am, ñoom Farba jibi danoo am daaguwaale boo xam ne dafa incompatible avec la détention. Ay médecin am jox ko document yi tax moom Farba, état bu ko dugal, bu ko tëj prison, risque nga jël. Lamine yi may wax ne dagg leen ko, na damaa bëgg histoire, ndax man wax naa tout le temps ne su ma taxawee di wax sama yii ci lu ci kaamil laa koy dugal, te histoire a tax pour lépp, pour wane ñii soxor gi ñu soxor, te soxor na ñun ñi du ñun ñi àndul ak ñoom, bu ñu soxor ñun ñu dee. Farba dafa amee feebar, te gis nga nu mu jàmbaaree te dugg, te ay politiciens ñoom, te li tax sa Farba yéex a dugal, te tax Farba ay mbokkam ñi ngi may dégg, te lu ma wax ci Farba Ngom kenn du ko dindi, ndax kuy xam Farba maa la ko gën a xam. Farba dafa yéex a dugal affaire santé ndax bañ mouton yi usu jël ko jox ko ay mouton ne day tappaleek wala ba ñu wala surtout sax plus grave, ndax comme léegi confidentialité amu fi.
Amatul de, amul, amul, amul.
Mooy Farba te ku ne xam ne feebar kilifa nekkul lu da koy nëbb, mais comme ñii nguuru weeraate la ñu am, amuñu sutura. Usoo ngi nii, lépp lu mu xamal Sénégal nee na ko tey ci marché bi ba yàqal ñu.
Moo tax la ko aji xam.
Léegi voilà, moo tax tey jii Farba, contrairement te nangul déggul si kenn, bëggul woon dugal, teel a dugal document médicaux yooyu, certificat médicaux yooyu, pour bañ, premièrement politicien la, bañ na noonoom yi taxaw ngawte ngawtee ko daaye ne day tappaleeg dafa feebar, wala ba ñu jël document ba sax jox ko seen ay mouton médiatique.
Ñu ne nanga ma ko dal.
Ñooñu weer ko, te lii lépp yëf àddina day jeex. Mais Farba nit nag Yàlla suñu borom bi nee nga suturaal sa bopp, mu suturaal la. Donc Farba bañ ko joxee ba mu dem nga xam ne ni loola fa des, ay kiiwam dugal ko, ñu bañ, ndax da ba pare bañ ko dugalee, xam lan la ñu wax, li avocat ma wax, ndax li may wax nii déggoo kenn wax ko, te looloo am, ndax dégg naa seen mouton toog ci seen plateau di fenal Farba. Waaye dama ne am na ñoo xam ne ngeen fenal, boo leen di fenal day bu ngeen foogee ne amuñu ay mbokk yu leen mën a waxal, juum ngeen.
Am na ñoo xam dañ leen nàmpale dereti fenkat. Meew.
Farba ba avocat wam muy maître Babacar Cissé ba mu dugalee dossier médical Farba, dafa ne pour ñu yóbbu ko pavillon spécial. Aussi mi nga xam dara dalu ko, te moo ko wax publiquement. Tappale pavillon spécial la nekkoon, ancien garabu bee garabu député fu mu duggoon pavillon bi, te ba mu génn neew dugguma fa.
Ne da doon grève de la faim.
Daa ne noonu grève de la faim di tappale. Waaye Farba Ngom, Babacar Cissé, maître Babacar Cissé moom dugalee dossier médical am, dane juge bi dossier médical Farba ngi nii pour ñu yóbbu ko pavillon spécial, ñu bañ.
Bu dee ñoom la de.
Kon tey mbokk yi, man gis nga juge yi du ma leen kiiwal dara, ndax damaa jàpp ne ñoom dañ leen def loo ñoo xam ne loo xam ne bëgguñu ko def. Te man juge yooyu nekk foofu, am na ñu ma ci xam, am na ñoo xam ne damaa xam ñu leen xam. Kon man li ma jàpp mooy du ñoom. Xëy na am na ñu ne mënoon nañu démissionné wala naa, mais ñëpp mënuñoo démissionné, ndax ku nekk tamit wax dëgg Yàlla da ngay xool sa bopp, ndax la démission est un acte individuel et volontaire. Kon ku nekk yaa xam noo dundee, nooy nangamee ba, ndax juge yooyu nekk foofu nag dëgg-dëgg ay juge lañu comme ñëpp. Man nee naa justice, lu ma naqari ci justice sax rus naa toog di ko wax, ndax bu dul dara ma xool sama famille, ndax wax naa ne man sunu kër te ñëpp xam ne du ma toog fii di tudduma benn tur, waaye du ma toog ci télé bi di fen, ndax man déjà du ma fen, su ma bëggoon fen sax du ma ko mën. Man justice ñuy ŋàññi justice du ma si bokk, ndax sunu kër sama rakk yu bari famille judiciaire lañu bokk, te ay kilifa lañu fa. Te li may wax xam nañ ko, usu mii xam nañ, ñoom ñëpp xam nañ samay rakk yi, maa xam ñoom ñoo bokk ndey ak baay, te ñu ngi ci famille judiciaire. Kon xam nga man duma toog mukk di yàq justice, jamais. Du ma toog di leen yàq, du ma toog fi ñu leen di yàqee, ndax sama rakk yi ñoo tax, te xam na sama rakk yi tax ma xam ñu bari ci ñoom. Donc tey ñu bañ, mais dama wax nag attiré, ndax li tax lii ma koy leeral mooy mouton yi nga xam ne dañ taxawoon di xas Farba, te xam ne te ku xas Farba da nga fekk Farba dugg, waaye Farba daa dugg, am sama genre nga xam dugguñu, ñu ko xam lu Farba mën a wax ak lu Farba mënut a wax. Farba jàmbaar la, du tàppet, du daw. Tàppet bi gis nañ ko, moo ko doon tappale di créer ay maladie. Macky Sall leen gën, Macky yóbbu na ko Sébikotane, nga xam ne ku ne xam ne ni palais la ci prison yi. Jóge foofu yóbbu ko pavillon spécial, mu tëdd fa. Cheikh Bara Ndiaye moo gën daan ba mu nekk pavillon spécial, mu usu moo doon tey télécommande télé ba di seetaan match, moo ko wax. Mu jóge foofu dem Cap Manuel.
Ca noosukaay.
Ca noosukaay ba.
Fañ defaroon hygiène après.
Waaw, fa tëdd hôtel, te moom mu génn moo ne hôtel laa nekkoon.
Non, ko am na.
Macky Sall ko gën a gore. Tey jii Farba dugal dossier médical am, nga xam ne Farba wérgu yaramam may ko mu tëdd prison. Te gis nga ba avocat yi jógalee ba ñu Farba dafa ne bisimilah dem, ndax Farba xamoon na ne ndax daf ma ko yàgg wax, te ni ma ko waxee wax na ko képp ku ko jege, nee na leen Ousmane Sonko du am jàmm. Farba Ngom mooy wax, moo ne Ousmane Sonko du am jàmm ci àddina tant que man Farba dugaluma prison. Dinaa ko jébbal sama yaram bii, jox ko àddiya Sénégal, jaral na ma ko. Farba lii la wax. Ousmane Sonko dafa bett Lat Diop dugal ko, mais bettul Farba, ndax dafa annoncé, Farba daf ko annoncé, joxe commande Publiquement noonu la defoon Lat, mais Lat daf ko bett.
publiquement.
Lat Diop tamit barki démb, Lamine dee dag li may wax ngeen séparé ko. Lat Diop barki démb laay avocat woom dugal liberté, demande liberté provisoire, ñu dàq ko. Lat def na fa 5 mois ci forcing de manière illégale. Lat aussi di jàmbaar, li may wax nii xam naa bu ko déggee ak moo dina mer.
Benn weer ci.
Waaw, mais dafa am lu important loo xam ne dama ko war a wax, ndax te nit ñi xamuñu ko. Te li may wax nii moom Lat bu ko déggee dina mer, ay mbokkam dinañ ma mere, waaye dama koy wax pour histoire. Lat Diop dafa amee feebar. Lat Diop nee naa la man am na ñoo xam ne su may wax ci ñoom jàppale ne ñoo toog di wax, ndax ñooñ ba ma leen di xam Sénégal xamuñu leen. Ñoom ñoo ñëpp ba may siiw siiwuñu. Farba ba may siiw siiwul. Farba xamee moo ko Sénégal, France laa ko xamee, te boobu dama doon jàng. Farba ba ma koy xam nekkuma journaliste, dama doon jàng. Kon ma sëkk ak ñoom, muy Farba di Lat Diop, ma sëkk ak ñoom loo xam ne ñuy samay càmmiñ di sama mag, ma sëkk ak ñoom loo xam ne Sénégal xamu ko, xam leen, mën leen a waxal fu ñu mun, ndax ñoom du ñu ay waxkat. Ma xamal leen Lat Diop dafa feebar, te lépp nag Ousmane a tax ba fii tey ku fi feebar sax da nga koy nëbb, ndax dina ko ñaawal. Ils sont pas humains, dañoo soxor, amuñu yërmande, ay nit ñu bon lañu. Sama ñaari mag yooyu, Lat ci boppam dafa yore feebar boo xam ne moo bu ko imposer tous les 3 mois. Sénégal mënuñu ko faj. Lat tous les 3 mois, gis nga ci jamono ba ñu nangu passeport am, da doon dem di faju ji, ndax Lat dafa yore feebar boo xam ne presque daf ko judduwaale. Tous les 3 mois Lat dafa war a dem France faju ji. Feebar boo xam ne ci wàllu poumon bi la, dënn bi. Ne Lat day essoufflé lu ñi koy seeti ji gis nañ ko ne ñiy seeti ji Lat gis nañ foo ko fekk mi ngi takk masque. Te Lat Yàlla suturaal na ko nag, mi ngi mel mi ngi macha Allah. Waaye ku xamoon Lat démb boo ko fekkee gis nga ne presque bu doon Lat bu doon 20 kilos la doon peese, actuellement mi ngi ci 5 kilos. Dafa yor feebar bu garaaw ci wàllu dënn bi, poumon bi la Lat yor. Dañoo reyante ak moom ba sonn pour mu dugal dossier médical, Lat bañ, ndax xam ne bu ñu ko dugalee Ousmane capable na ak seen mouton yi ñu jël ko tasaare ko, ñaawal ko, toog seen mouton yi toog di ko plateau we. Lat lii la ma wax ba ma ko nee grand dugalal sa dossier médical. Lat daf ma ne non sister, du ma ko dugal, su ma ko dugalee ñu taxaw weer ma. Te kilifa la Abdou Nguer fii, man mi gis nga damay ñàkk pexe di feebar di ñëw, man waruma. Je suis très malade, man mi di wax ak yow waruma. Na te ñu am seetlu bu ñu ma gisee dañ xam ne waruma. Te léegi man nëbb ko sax kamu fe ne damaa sinusite.
No bëgg naa souligner.
Mais tey, mais xaaral ma ñëw Nguer ba tax li may wax dafa am solo, te li may wax dafa ma ñor, ndax xam naa ne sax danaa ci am nu ma naqari, ndax ñi ma koy waxal bëgguñu ma wax ko, mais c'est important pour ñu xam ko pour suba. Moo tax ba ñu forcé fi ñu toll nii, avocat yi ñu ngi forcing nii pour dugal Kii bi gis na la, xam nga lan la ma mujjee wax lundi bi passé, ndax chaque lundi ma dem fa. Daf ma ne ba ma ko waxaatee, fekk ma gis ko sama yaram keroog, dama génn dugg sa oto bi, damaa wala Yàlla xam na ko, damaa jooy ndax damaa tiit ci Lat ni ma ko gisee. Ma ñaan ko ne ko: "Lat, doo bàyyi avocat yi?" Mu ne ma: "Gis nga avocat yi dañ ko fi dugal tamit, ñii dañ koy rejeté. Te man Aïssatou du ma fi toog di jooy, du ma fi def, du ma." Mu ne ma Lat nangu sax dem infirmerie. Xam nga loolu Abdou Nguer, c'est très, li may wax lu garaaw laay wax, lu garaaw laay wax. Loxo Lat nanguwul dugg dem infirmerie, Lat nanguwul dugg infirmerie, Lat nanguwul dem infirmerie, Lat nanguwul kenn yëg ne dafa feebar. Ndax boo benn cadeau Aïssatou kii dane nañ damm caabi ji. Man damay toog calmement xaar Yàlla suñu borom bi ak sëñ Touba. Abdou Diallo, ngeen seetaan émission bu ñuy def tey. Lat boo ko fekkee, billaay bëgguma, maa ngi jégalu daal ci vraiment famille Lat, mais c'est important ma wax ko, ndax man maa ko war a wax, ndax Lat sama mag la. Damaa jàpp ne Lat maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Moom muy gor lool nag, jàmbaare lool, pour walla Ousmane ni mu yàqee réew mi ak ni muy toroxalee gor yi. Te moom kenn Yàlla toroxalu ko woon. Macky Sall mi nga xam ne nii dañ lu ne ci mu ci Ousmane Sonko. Macky Sall ko gën. Macky Sall toroxal ne dina ñëw, waaye Macky Sall gënoon ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, képp ku mu jàppee na àndook moom, benn crime ngay def, mooy ku àndul ak moom du am jàmm tànk toroxalu la.
Amul moral de.
Amul moral, amul éthique, amul yërmande, benn humanité Ousmane Sonko amu ko.
Laajal Barthélémy Dias.
Tey Lat Diop a ngi nii nekk ci yu metti. Jibi, lu am solo laay wax te dama lay wax daf ma ñor.
Mais c'est vrai.
Mu nekk ci lu metti. Lat Diop, wérgu yaramam sutante, famille am jaaxle, ñu rëy ko wax, ndax Lat dana ku ne ku taxaw di ma wax li may wax nii, magam mën na ko wax, sidaat bi ma ko ndeg baa mën na ko wax, sërëm yi nangam nang mën nañ ko wax, waaye duñ ko wax ndax Lat moo leen interdit ñu wax ko. Mais man Lat moom ma quand même, te damay alerter. Téye nañu doomu jaamu ñu 5 mois.
Te indiwuñ benn dara.
Dara benn ñaaree bi tëj ay comptam.
Benn weer a ko dese nag.
Lat Lat salaire u non ñi faaluñu yooyu, gis nga ngeer faaluñu ay benn weer ñaar parce que non ku faalu ko faalu.
Ah, mais droit droit
Gis nga tey jii Lat même salaire am ministère des finances, est-ce que téyewuñu ko? Téye nañ léppam, léppam la Lat téye. Ay avocat wam ngor la ñu ànd ak Lat. Kenn xamul tey famille Lat lu ko yor. Mu toog mënul yuuxu, toog na pat dis gor, ñu téye ko fa. Lu leen dal ñooma, lépp lu dal Lat Diop, état du Sénégal responsabilité engagée. Farba mi ngeen dugal barki démb, Farba Ngom mi ngeen dugal barki démb, Farba neewu leen bu ma dem prison, ndax Farba préparé wu na, xam ne tant que Ousmane dugal ko prison xolam di sedd, ndax Ousmane Sonko mooy koo xam ne bopp konkorong la yor, xolu xeer bu màttee day dagg.
Lii moo koy may jàmm.
Gas lo xolam pour mu xolam sedd bokkul ak man ak Jibi, man ak yow Jibi Njaay, nga xam ne bu ñu naan ataay suñu xol sedd, bu ñu naan dute suñu xol sedd. Usu luy seddal xolam mooy ki mu képp ku mu jàppee ne son noonoom nga mu toroxal la bëccëg nar a kàmm pour après daa matt daan ne ñaw waxoon naa ko, def naa ko. Loolu lay jaayante. Farba neewul sama dossier médical la ngi nii ba ma dugg prison, dafa leen ne dugg yóbbu leen pavillon spécial ndax damaa feebar. Ñu jël doomu jaamur ji, sàccul, fenul, toroxul, di liggéey, di daan doole. Les courtages léegi, yéen courtier yi, même courtier kër yi, location yi, seen toor a ngi ñëw, seen moroom courtier lañ jàpp, ñu dem jàpp, ñu dem dugal Farba Ngom sànni ko. Te xoolal léegi prison ñu ko def. Léegi boo dee politicien ñu booy laak Lat Diop chambre 42 fa la ñu yóbbu Farba. Farba ak Lat ñoo bokk chambre. Ngay homme d'affaires ñu jël la yóbbu la chambre 36 ca ñoom Xaadim Ba ak ñoom Daan Saar ak yooyu, fa lañ sànni Tahirou Sarr. Wane ñëpp nag public, ndax Farba loolu la bëggoon wane. Farba li mu bëggoon a wane mooy Ousmane Sonko li mu ñun mu tuumaal ne ay sàcc lañu, day récupérer alalu réew mi. Alalu réew mi intéressé wu ko. Bu doon alalu réew mi moo ko intéressé, yaa ngi toppee Farba Ngom 31 milliards, Farba teg ci table bi 34 milliards, nga buux 34 milliards ne soxloo ma ko, damay dugal prison. Ngay toppee Tahirou Sarr mais 91 millions, mais 91 milliards, xaw ma cent et quelques milliards.
Wala 400 milliards.
Tahirou Sarr ci liggéey boppam jël 400 milliards doo ci table bi.
Nga buux fële 400 milliards yi, sànni leen prison. Kon yow loolu intéressé woon mooy toroxal ay gor, waaye nag koo créewul mënoo ko toroxal. Ñii dañuy liggéey, kenn ku ne am nga droit tojee sa bopp yow nu la sa fee. Yéen a ngi yor seen fonds commun, tere nit ñi tedd. Yéen a war a tedd, yéen waa Pastef, mais ku bokk Pastef waroo tedd. Yéen a am droit takkante seen biir, jëlante seen biir, mariante seen biir, mais kenn amul droit mariante. Ngeen fàtte Yàlla suñu borom bi dina leen woon boppam nag. Mais li may fa may jeexalee lii, plaidoyer boo xam ne dama jël risque def ko, parce que ñu ngi dugg ci lu garaaw loo xam ne xamu leen ko pour Sénégal yi xam, ndax dañoo dugal ñaari gor yoo xam ne dañoo interdire ñëpp ñu wax. Lat Diop dane carrément bu kenn communiquer sama état de santé, waaye man maa jël risque, jël sama décision personnelle wax ko pour prévenir àddina. J'alerte l'opinion nationale et internationale. Lat Diop, lépp lu ko dal prison laa la wax, état du Sénégal premier responsable. Lat Diop est extrêmement malade, te comme cible Ousmane Sonko la, muy gor di homme politique, du fi taxaw di naan damaa feebar, ñu koy ŋawti ŋawtee. Ousmane moom rusul woon taxaw yebal ay jabaram di saraxu Macky Sall pour bañ a dugg wala pour génn.
Ak Marème Faye.
Ak Marème Faye. Ousmane Sonko barki dee moo Njaay, Pape Alé Niang moo dajale ñaari jabaram, jooy lañ deful, saraxu nañu Marème Faye Sall, saraxu ñu Macky Sall pour Ousmane dellu si seen kër.
Ak Aïda Mbodj.
Bañ naan ba benn jabar ja xaw ma aana naan nañu ko jox suñu loxo, ñu faj ko, ñu faj ko suñu bopp, même sax ñu génn ci biti son état de santé. Ñaari jabar Ousmane Sonko def nañ ko. Ousmane Sonko, Macky Sall gën ko baax, gën ko gore. Sébikotane la ko yóbbu, pare mu laal pavillon spécial, ñu defe ne fa la yem, mu bataxal ko, martal ko Cap Manuel. Macky Sall mi ngeen xas tey moo la gën a gore, moo tax Macky Sall ngeen soxla dina ñëw. Ngeen xool ndax jàpp Macky Sall dina tax yéen ngeen avancé, ndax jàpp Macky Sall dina tax Ousmane Sonko yaa Bassirou Diomaye Faye, ndax Sonko mooy Diomaye. Ngeen xool ndax jàpp Macky Sall, jàpp goru Sénégal yëpp, jàpp képp ku tekk Sénégal, képp ku baax Sénégal, ndax loolu day tax Yàlla baaxal leen. Ñu xool mi ngi suñu kanam. Mais damaa bëgg àddina xam tey mooy premier jour koor. Jàpp na ñaari nit ñoo xam ne defuñu waxuñu, benn crime la ñu def, mooy osé jàkkaarloog Ousmane Sonko ne ko ànduñoo ko yow, mu toroxal leen bëccëg nar a kam te dañoo feebar. Farba Ngom dafa feebar, Lat Diop na ko kasaale ko, ñu teg Lat Diop premier détenu politique ci eeru Sonko Diomaye, Lat Diop la. Ñu dugal Lat Diop prison ak d'une manière inhumaine, méchanceté aveugle, tëj ko prison 5 mois ngi nii, Lat mi ngi prison. Ba ngeen waree corruption amu leen ko. Actuellement yebal ngeen IG, xam IGE, LONASE pour mu lokk ci ay mbóot pour ngeen gën a surcharger Lat Diop. Te yéen iñaane ngeen joxe contrôle judiciaire, soxore ngeen joxe liberté provisoire, iñaane ngeen joxe contrôle bracelet électronique. Te yéen a inauguré ère bracelet électronique.
Malick Ndiaye.
Ak Bodian, Waly Diouf Bodiang.
Reug Reug Bodian.
Keneen ke Amadou, beneen Amadou Ba numéro 2, xaw ma lan as kooku dugg na génn, dugg sa garde fi lu dugg.
May mun a jiyee dafa feebar, ñu génne ko.
Dafa feebar, ñu génneel ko. Et j'en passe et j'en passe. Moo tax yéen la Cheikh Thiam l'ambassadeur waxoon caraxu su ko waxee kawasu bu bënn bu Macky Sall Moo gën ñaari tonu Diomaye ak Sonko.
moo leen gën.
Da ngeen a soxor. Loolu ngeen bañ a dégg, di ngeen ko dégg, ndax noonu ngeen mel. Waaye di ngeen am gàcc ci biir àddina, ndax da ngeen bu ngeen tëjee, gis nga ñooñu ngeen tëj ci prison ba, gor yooyu ngeen tëj, ñu toog ci seen dignité, toog gëm Yàlla sunu borom bi. Lat Diop tey da ngeen ko defar prison. Di ngeen seetaan leen émission Abou Diallo bi tey 21h tey. Lat Diop fee Cheikh Lat lañ koy woowee. Prisonniers yi bëgg ko, gëm ko, ndax Lat ba mu duggee prisonnier Rebeuss yëpp Lat moo leen yor añ. Farba mu fekk si ko fa, man xaw ma tey ru de, mais Lat ak Farba moo tax duñ torox, ndax seen xol yee yaatu. Nee naa prison Rebeuss moom mooy Almadi bu bees bi, ndax ay gor yi nekkoon Sénégal yëpp Lat dugal na leen, Ousmane Sonko dugal na leen prison, ñuy fay wane seen mbaax nag. Waa Rebeuss, Lat Diop nga fa, Farba fekk si na ko fa. Te Lat bu yoree benn, Farba yor milliard la Farba yor. Lat mun naa jënd, Farba Ngom mun naa jënd ñaari tonu Lat Diop. Bu Lat baaxee benn ci mun teral doomu aadama, Farba mun na fanweer ak jot te da koy def.
Ndax ñoom dañ ñëw, dañ dem foofu pour jaamu Yàlla. Kon ma xamal leen yéen seen mbokk Sénégal yi ne lépp lu dal Farba Ngom ak Lat Diop, état du Sénégal premier responsable. Te dinaa ko yuuxu fu ne, dinaa alerter tamit représentation diplomatique yu nekk Sénégal gi yëpp, ñu xam ne état du Sénégal dafa kidnappé ñaari gor, Farba Ngom ak Lat Diop. Iñaane leen jox contrôle judiciaire, iñaane leen dox liberté provisoire, iñaane leen defar takkal bracelet électronique. Lii maa ko bëggoon a wax Sénégal yëkk ko. Farba dina ma mere, Lat Diop dina ma mere, mais maa tey, maa tey luy siifal ñu tëj.
Aïssatou, ci ñaari personnalité yi nga wax, nit mënu cee wax lu gën a kawe li nga ci wax, ndax da ñu leen gën a xam. Mais ah, bi émission bi commencé, dafa am ko surnommé un demi-dieu. Chez nos voisins les Ivoiriens, il y a quelqu'un qu'on surnomme là-bas un demi-dieu et il est connu comme étant un grand comédien. Ñun fii Sénégal mooy Bamba demi-dieu. Fii nii Sénégal, le prof de littérature qui est avec moi lire na Le Malade imaginaire de Molière. Fii on a connu un politicien qui a joué au Malade imaginaire.
Et qui est tombé dans son propre
Qui est te mujj taxaw ne nag dara daluma man laa di. Il me rappelle les deux pièces de Molière, Don Juan avec les dames et Le Malade imaginaire. Dans cette comédie là, Aïda Mbodj jouait presque dindon de la farce. Li ñu ci gën a metti nag ñun mooy ba ñu jógee Touba ñëw indaale ay tàndarma naan pour sa sëriñ bee ko joxe ci ñoo xam ne ci ay tappale lañ nekkoon. Les deux personnes les plus aigries ci seeni responsables yi mooy ña nga xam ni peut-être bracelet électronique yi lañ leen takkaloon. Ñooñu bu ñuy wax da ngay sentir soxor. Man nag, Sénégal gii nii ñu nekk, ku fi soxor da ngay sonn, ndax sénégalais mbaax lañ xam. Le Sénégalais, il peut être très virulent au combat, le Sénégalais peut être très véridique, mais sénégalais yéenewul moroomu sénégalais lu metti. Bu dee Sénégal nag, sénégalais nga nag, mun nga xeex ak nit, mun nga opposé ak nit, mais dossier médical u nit. Mais ñii tànk yi ñu jógte mooy li ñu wax am ñun xamoon nañ ni Farba mu jo teg caution ci table bi. Li ñu bëggoon mooy exécuter ce que les gens appellent une commande politique. Waxoon nañ ni dinañ ko dugal kaso, dinañ ko fa dugal, qu'il vente, qu'il pleuve ou qu'il neige. Mais Sénégal nag, bu dee ñoom kenn du wax, kenn du opposé ak ñoom, ku ànd ak ñoom yaay ku baax. Man dama gis ne jamono jii nii wax dëgg ñu dugal la kaso ci jaamu Yàlla la bokk.
Dëgg la, dëgg la, mon frère.
Jamono ji, tout Sénégalais qui veut rester fier et debout, waxoo saaga, waxoo woote mortel combat, saaga woo juge, saaga woo procureur, saaga woo nos forces de défense et de sécurité, combat politique nga nekk avec quelqu'un qui veut nous imposer une dictature des temps modernes, nga nekk duñ ko fi nangu. Combat boobu, képp ku koy porter, da nga koy porter au nom des Sénégalais qui veulent être libres. Te nag gis nga loolu noonu, plateau Public SN bii nii, di nga gis ni sous peu, parce que nag gis nga sénégalais mun naa muñ loolu, mais moytul ñu ne sama boolu muñukaay dafa fees.
Dëgg la.
Te li gën a dangereux mooy on est en train d'appauvrir les gens. Et damay mos a waxtaan ak un ami ivoirien, mu ne ma y a pas quelque chose de plus dangereux, mais quelqu'un de plus dangereux, un homme qui a faim et un homme qui n'a pas 100 francs dans sa poche. Les Sénégalais ont faim et les Sénégalais n'ont rien dans leur poche. Munoo leen dundale ay wax. Ñoom si ay militants wax feesal na seeni biir. Bu sa waay génnee def sa perfusion médiatique la perfuser leen, ñu kontaan. Maintenant nag seen élément de langage, précision yi nii am na ñu bëree bëree bëri, parce que gis nga bu ñu bëggee nax sénégalais yi, seen dans leur laboratoire à parole, ay mots français la ñuy jël di ko manipuler. Bu ñu déggee milliard ne diw joxe na caution nangam, ah kon xaalis boobu fu mu nekkoon? Yooyu profito mel ni dañ naan sa waay fay na, fekk sa waay fayul. Képp ku xam langage juridique, loolu procédure la bu normal en droit, nga joxe teg une somme sur la table.
Te yàqul dara ci procédure, bloqué wul procédure bi.
Procédure bi continuer.
yàqul dara, c'est juste pour éviter la détention, ndax souvent ñu def loolu mooy ñoo xam ne dañoo am feebar bu ñuy daagaale. Waaw, nga xam ne buñ demee dañuy toog seen kër, dégg nga, bu leen convoqué ñu dem wuyu ji, procès bi di kon lépp. Bu ñu demee ba nga xam ne nii juge bi nee na, juge yi nee nañu yéen defu leen dara, ñu restitué sax, ndax caution n'est pas égale à dama sàcc. Ñoo tey am seen xaalis, ku liggéey am xaalis, dañoo liggéey, tooguñu di nelaw.
Tappalewuñu, tooguñu am ay sponsor. Ce sont des gens yoo xam ba ñuy teddi di tekki. Ousmane Sonko tekkiwul, teddu.
Mais Aïssatou, ñoom, xam nga, ñun ñi bëgg a liggéey yëpp, Aïssatou, da nga créer sa entreprise di liggéey.
Loolu c'est important.
Man ñi ma xam Thiès ga ma jóge, am naa lu ma teg muy nekk sama entreprise.
Dëgg la.
Mais maanaam tey ñoom, xam nga lu ñu bëgg a def? Képp ku liggéey war a am alal, dañ laa war a xokkatal. Gis nga Tahirou mii ñuy wax, Sénégalais yi ko xamoon bëriwul. Ba coow lii ñi koy ŋawti ŋawti, Sénégalais bu ko mus a xam amaana ni woyu ndongolo bi nga ko déggee woon te gisoo kanamam. Mais tey toutes les personnes qui travaillent à l'ombre, dans l'anonymat, c'est-à-dire dañoo dem a dem a dem ma milliard dafa doon mythe chez les Sénégalais. Mais milliard nit a ko gën. Nit moo mun a liggéey am milliard, te boo fi génnee fi ngay bàyyi milliards yi. Mais léegi, comme la quasi-totalité des Sénégalais, Yàlla mayu leen alal, képp ku am alal ci mim réew dañ lay jiiñ. Sénégal nag gaaw na ci nit bu amee alal, ñu ne ko franc-maçon la, wala ñu ne ko góor jigéen la, wala ñu ne ko day def blanchiment d'argent, fexe ba takkal ko. C'est-à-dire mooy li ma ne notre rapport avec l'argent, xaalis la ñëpp bëgg. Te képp ku ko amul, soo gisee ku ko am nga jàppe ni amu ko ci yoon bu lew. Mais liñ naan su duwaaw na wóodi te ñaan am na. Coow lii nii nañu dem ci kanam.
Dëgg la, merci mon frère Djibi. Émission bi daanaka jeex na, waaw.
Ñu kii rek, xanaa kay man de, xanaa kay man jàppe gi sax, xam naa ne ñi ñuy jàpp xam nañu li leen doon xaar en réalité. Parce que ñoom ñëpp, ah, franchement, man dama jàpp ñi ñuy jàpp ñëpp xam nañ ne En fait, leur jour était compté.
Bettul kenn. Absolument.
Li desoon kay mooy xool ban canal la jàpp gi di gën di wóoree. Parce que temps yi moom xam naa ni juge yi moom jël nañ seen ay matukaay yu mat sëkk. Affaire u caaxaan boo yóbbu tribunal, juge daañu ko rejeté. Kooku moom leer na. Maintenant nag CENTIF na mu bindoo ak ni ñu ko tëggee, kooku moom boo fa amee dossier moom bu ñu transmettre moom da ngay am mandat de dépôt. Kooku ñëpp xam nañ ko. C'est automatique. Daanaka te ñoom yii lañ taxawoon, Diomaye taxawoon ne mandat de dépôt automatique daa war a jóge ci réew bi. Diomaye mii di seetaan li tey. Parce que ñoom ay mandat de dépôt automatique moo tax ñu duggoon ci kaso bi. Mais loolu mën nañ ko évacuer. Léegi li ma jaaxal mooy kiy toppaateeg di jàppaate ak di woote njub ak sellal ci alalu réew mi ñuy gérer. Démb dafa défendre koo xam ni sàcc lañ ko ji. Yàggul.
Dëgg la.
Li ay 2020, 2019, 2020. Tahibou Ndiaye, dernier rabat d'arrêt 2021 la. 2020 presque ci fin bi. Cour suprême ñu condamné ko à 5 ans de prison.
Wallaay.
Kan moo dem ci plateau naan deful dara?
Ousmane Sonko.
Xam nga lu ñu ko doon jiiñ? Xam nga lu ñu ko doon jiiñ? Nañu dellu si lu ñu ko doon jiiñ. Te waxuma la nag jiiñaate nii de, ay soupçon de IGE rapport bu leer naññi teg ko ci table ji.
Waaw.
Te neew ne nee naa fii démb dossier Tahibou Ndiaye bi Ousmane Sonko doon porté, doon porté di ko défendre. Nekk géwulu Tahibou Ndiaye. Dossier boobu boo gën a salte dossier Farba Ngom. Dinaa la wax lu tax. Tahibou Ndiaye dañ ko woo doom, woo ay doomu jiit leen, ñaar ñu jigéen, woo jabaram. Farba Ngom kenn woowul jabaram, kenn woowul ay doom. Loolu c'était scandale boobu musul am Sénégal. Procureur laaj 5 ans pour Tahibou Ndiaye, un an pour ses deux filles adoptives, 2 ans pour sa femme. Nga def ni loolu c'était anodin. Parce que les faits étaient graves. Ousmane dem télé.
Toog ci Pape
Là on parle de terrain, de milliards. Ba ki nga xam ni maanaam moom la ñu accusé. Xam nga ñoom Farba Ngom, c'est des présumés innocents. Kee salaamaaleykum ba affaire bi tàngee. Saa directement lañ ko condamné.
Immédiatement.
Mu def tout, mu épuiser toutes les voies de recours, dem ba Cour suprême.
recours.
Gars yi décidé mu def rabat d'arrêt. Gars yi des ga ga gars yi confirmé ak condamnation bi. Mu dugg ci kaso bi. Mais kooku transigé fii barki Demba Ndiaye fay 2 milliards et quelques pour mën a génn jot liberté. Ousmane Sonko taxaw ne kooku deful dara.
À la face du monde.
Ma ne ñoom ñaar ban relation lañu amoon? Dis-moi qui est ton ami, je te dirai qui tu es. Loolu la tubaab wax. Dis-moi qui est ton ami, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es.
Dëgg la.
Koy venger wu.
Kooku la Ousmane Sonko doon fréquenté.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, Jibi.
Man loolu laa gëm.
Dëgg la.
Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Kuy fréquenté sàcc doo setoo.
Parce que justice moo taxaw ne diw Farba de wóoru guj parce que il est présumé innocent. Waaye justice a taxaw ne diw falaa gudd li ñu lay jiñ yaa ko def. Ousmane Sonko toog tele ne def ko. Teg ci bakkanam.
Waaw.
Plateau bu mu dem ah.
Waaw.
Ne lii kabal la.
Dëgg la.
Waa ji dafa deful dara ba pare di si gën a garaaw. Toog télé nit ku ñu jiñ ay milliards, un fonctionnaire rang A. Inspecteur des impôts dirigé cadastre rang A. Amadou Ba nekk boosam nekk ci kaw. Di dund.
Waaw.
Ousmane ne Tahibou Ndiaye mën naa am milliards yi. Mais Amadou Ba mënul am milliards.
Ah, te Ah, merci Djibi, ak leer.
Xanaa lii
Na milliards ñoom ñoo ko
xanaa non, xanaa yaa ngi soog a comprendre ki ñu seqal du nit.
Wallaay Djibi, yaa ngi xool am solo.
Du nit waa ji sa surga. Am ay milliards tudd Tahibou Ndiaye, boosam ba ca kaw am ay milliards, nga ne woo am moom mënul am milliard, mais surga ba mën naa am milliard muy Tahibou Ndiaye.
Nga Ba nga
Te Amadou Ba di boosu Tahibou Ndiaye.
Waaw.
Moo tax bu ma déggee Amadou Ba, bu ma gisee Amadou Ba noppi du tontu Ousmane, daf may sax mais toujours ma wax ko.
Du ko tontu, du ma
Parce que je ne peux pas comprendre nit ñu yàq sa der ci alal, nga am ay éléments yoo tontoo te nangu woo taxaw defante ci politique.
Non, Amadou Ba moom dama ko mere. Amadou Ba moom- Amadou Ba Loolu du ragajeeru ndax day ragajeeru.
Parce que politique làmmiñ du fa lekk morom ma ta joro te Politicien dañ ko xam ci leen, politicien da ngay am fulla Fañ la pesee taxawal foofu nga pesaate.
Déedéet. ak fayda. Dara bi mais Der Jibi, der dafa am solo ci nit.
Loolu mooy fulla politicien. Est-ce que may comprendre?
Waaw.
Léegi yow nan nga mënee taxawee tey waa Pastef di bàkkoo ne yeeyaay sàcc yaa ngi ñu ngi leen di jàpp, te xamoo ne yow ka ngeen àndal muy seen kilifa sàcc yi la doon défendre.
Dëgg la, ak a leer.
Di ci daj lu ne nag. Ousmane daka daan dem ba jamono bi muy défendre Tahibou Ndiaye, bu daan dem ci plateau yi daan téye ay documents yóbbaale di lire.
Document di lire.
Di calculer bay calculer alalu Tahibou Ndiaye ni mu ko amee ci fonds commun yeeg carrière am ak avantage am ak émolument yi mu amoon. Bu ci nekk ak sabadoor bi.
Ak sabadoor bu furi ba Te gàtt ni suuf.
Waaw, fu ne mu toog fa ne waa ji
Furi ba dee.
Ay
ne waa ji nit la koo xam ni dañ ko tooñ, alalam moo ko liggéey, daf ko am lew, da ko lew. Waa léegi kon alalu Farba nag lewul. Ku état condamné, ku tribunal condamné, cour suprême validé ne la condamné nañ la, nga teg rabat d'arrêt, ñu sànni rabat d'arrêt bi ne la yow sàcc nga. Ousmane Sonko moo taxaw ne kooku set na.
C'est grave.
Ay homme d'affaires liggéey pendant des années boobu Ousmane Sonko ma nga école primaire di jàng, am lu ne, employé ku ne yor ay milliards, liggéey seen alal, alal bu leer naññi, ñooñ tey nekk ay sàcc parce que tout simplement ànduñu ak yow. Mais milliardaires yu ànd ak yow jub nañu.
Baax nañu.
Muy Tahibou Ndiaye parce que yéen a far.
Ak Atepa.
Parce que ñooñ say gaayen lañu.
Waaw, Atepa mooy papaam.
Eh bien nous en sommes là.
Oui.
Grand.
Ak sëñ Buub.
Ak sëñ Buub.
C'est-à-dire que nous Non, c'est-à-dire que grand, nous en sommes là.
Sëñ Buub sa bayam. Sëñ bu baax na moom.
Sénégalais nañ dem. Damay ñaan sénégalais yi Sénégalais nañ dem taper internet dossier Tahibou Ndiaye.
Sénégal neex na Abdou Nguer. Jibi.
Xool la fa xewoon.
Jibi, li nga wax leer na, merci mon frère Nguer, ñu tëj ak yow.
Waaw, xam nga man nag fi may commencer, dama bëgg yéen ñi jàng ngeen waxal ma lan mooy détournement.
Waaw.
Ak kan moo mën a détourner. Bu détournement jàllee, nga wax ma nu mu tuddati sax escroquerie. Ngeen wax ma kan moo mën a escroquer. Ak complice.
Mooy lan?
Ñetti baat yi daal.
Waaw, yu am solo Dinaa ko lijjanti.
moo war a leer. Ak blanchiment de capitaux.
Waaw.
Dafa mel ni chef d'accusation yi dañ leen di toppee.
Waaw, yooyu la de. Yooyu la.
Ñeent yi.
Ñeent yooyu la.
Ñett yi munta ne.
Ndax lan?
Détournement. Day nga yor sa xaalis ne Jibi Njaay, compte public SN yow yaa ko géré. Compte bi kat ku joxe nangam jox ko, ku joxe nangam jox ko, ku joxe nangam jox ko, ku joxe këyit sangam jox ko. Ñu s'appelle trésor.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Waaye nag trésor da nga ne ko këyit yi, maanaam trésor li nga ko sant këyit yi dafa war a jógee fu sori. Ministre des finances la war a jógee. Ñu certifié mu ñëw wàcc ñëw trésor.
C'est vrai de, ah,
Contrôle budgétaire.
Bu egsi waatee trésor, maanaam du ma ñëw sax ci, dama ñëw ci sax Farba moom dañ ne complice la, loolu la ñu wax ci xew.
Waaw.
Tahirou Sarr yi ñu wax ne moo gagné marché bi. Ñu ne këyit yi boo ko jëlee fële, nu mu tuddati sax, boo ko jëlee impôt Déedéet, marché bi.
Finance.
Da nga yóbbu impôt domaine déjà nga fay 1%.
Déjà waaw.
Déjà.
Balaa dara xew.
Marché bi bu fekkee jox nañ la ko, da ngay dem impôt domaine defal la kitis la xaw ma tudd TVA yooyu noonu nga war a fay.
Waaw.
Nga jël këyit googu lem ba mu jekk, ñëw indi waatal waa marché bi, ñoom it ñu vérifier.
Ba nga dëgg de, c'est vrai, noonu lay demee de, waaw.
Ñu validé. Ñu ne la ah léegi mën nga commencer liggéey bi.
Nga dem liggéey, soo liggéeyee ba mu xaaj.
Ñu jox la.
Nga ñëw présenté.
Waaw.
Ñu dem vérifier ji.
Waaw.
Ñii ak ñay vérifier sax du benn.
Bokkul.
Vérifier ba xool ne ah, exécuté nga nangam, ñu joxe.
Waaw, libéré tuuti.
Nga continuer.
Waaw.
Ba marché bi jeex. Nga delluwaat yóbbu kayit yi, ñu demaat vérifier ji.
Ñu vérifier ndax yëpp baax na.
Ba ne lépp baax na.
Ndax dara yàquwul.
Taxul ñu fay la de.
Ah, lu
Nga ne lépp baax na, nga jëlaat kayit yooyu. Yóbbu fële trésor.
Waaw.
Trésor vérifier ndax yow doon nga fay impôt, ndax entreprise bi jaan yëpp, ñu xool ñoom tamit. Jëlaat kayit yooyu, woowaa fële finance, ñu xool ne voilà, c'est kii, ñu valider. Vider la. Loolu nan la mën a nekk blanchiment de capitaux?
Bëri doole.
Moo tax man la ñett yi munta ne. Te nag maa ngi gis ñuy xataraayu naan lan moo tax. Ma naan munul ne, benn juge sañu koo wax. Dafa munta ne. Procureur nag, xam nga, c'est le maître de poursuite. Bu la neexee nga rey weñ sax, mu ne meurtre nga def. Donte weñ nga rey wala muus, mu ne da ngaa def meurtre. Yoon may na ko, n'est-ce pas? Waaye ñun yoon may nañu ñu wax liñ daan fekkee. Dañoo yàgg a dem ay procès, yàgg a seetaan nag audience. Audience na ne Aïda Ndiongue détournement la ñu ko doon toppee. Mais Aïda bu taxawee danaa la man musuñu maa dénk, kon nan laay détourné? Ku ñu dénkul mënoo détourné. Nañu waxante dëgg. Léegi beneen bi ci topp, xam détournement moom tëb na, mënul ne. La preuve que Lat Diop, li ñu woon wax blanchiment de capitaux, juge bi falang na ko ca àll ba. Xam na ne lii mënul nekk, loolu mënut a ne, tëb na. Léegi bu ñu ñëwee ci blanchiment de capitaux, comme détournement moom, xam ngeen ne ñii dénkuñu leen.
Waaw.
Dénkuñu Tahirou Farba sax, waxaale wuñ ko, parce que ñoom tudd luñ koy dénkaan, dañ ne ko Tahirou jël di la jox, yow complice nga ci li ñu jël, yow ye complice nga. Ne ko da ngaa wut ay société écran, mun leen ku gis société bu ma moom xaalis bu mu fay et gi demal jël. Beneen bi ci topp, blanchiment de capitaux mooy xaalis bi nu mu tudd sax, fa mu jugee lewut, cosaan ba. Ñu ne origine xaalis bi fa mu jugee lewut.
Origine illicite.
Origine, insisté waatal foofu, origine.
Illicite.
Waa trésor, origine lan la?
Licite. Fa ñuy denc suñu ay impôts ñun.
Waaw.
Suñu ay taxes.
Waaw.
Foofu lañ koy.
Foofu mooy origine xaalis bi.
Ok.
Léegi origine boobu bu dee lewut, état moo doon blanchir. Waaw, leer laa lay wax, bu dee fa mu jugee noonu lewut,
Dëgg la.
État bi
état moo doon blanchir, ànd ak ay nitam di maquiller, di taf yëngal, commencé ko ci marché ba. Na ko joxe, ka ko joxe, ka ko ordonné, ña ko doon visiter, ña bàyyi loolu yëpp romb, ki encaissé moo war a gën a oyof ay daan, ndax kon kooku receveur la mën a doon. Parce que bu dee waa finance xulli nañ marché bi romb, ñooy contrôler xulli marché bi romb, trésor xulli marché bi romb, impôt et domaine dagg 1% boo xam ne xamul nu mu demee. Ay waay ndaw sàmm. Après ñi ñëpp dem tëdd seen kër, ne nga ne kenn nit laay téye, juge boo ko yóbbul mu ne ko demal ñibbi.
Absolument.
Parce que joxoo marché bi sa bopp.
Dëgg la.
Ana ñi doon vérifier?
Vraiment.
Waaye beneen bi ci topp, CENTIF amul sañ-sañu xool xaalis bu jógee trésor.
Waaw, wallaay.
Parce que xooloo wuñ ko. Xaalis bu jógee trésor, xam nga ñan nañ ko xool?
Lamine.
IGE, Cour des comptes, nu mu tuddee sax, OFNAC. Ñooñu la ñuy xooloo xaalisu nguur gi nga xam ne nguur gee ko génne, ndax fa mu war a jaar jaar na fa. Bu SAP cour yooyu jaar foofu, CENTIF moom mooy xaalis bu xas gis naa virement bi bu nee ting, ñu ne trésor.
Dëgg la.
Non, yaakaar naa ne banque bi amatul ay sañ-sañu sax di signaler que soupçon. Trésor, compte trésor, waxuma kenn agent wu trésor de. Trésorier général.
Oui.
Ko xaalis bi ne fa kërit quitté fa, ne yomb ci kii Aysatu dagan na ca CENTIF.
Ak a leer.
CENTIF xam nga lu mu war, lu mu xamut. Xaalis bi ñëw na daal, dugg na ci compte bi, moom CENTIF xamul fu mu jugee nag. Ci ay saako lañ ko defoon indi ko. Mais bu dee dana di jugee ci compte trésorier ne but compte jàmbur, source ba. Banque bi sax waru sent signaler loolu CENTIF.
Dëgg la.
Muy beneen problème, moo tax man la blanchiment de capitaux mu tane. Mu Ndiaye Cissé sax wax na ko keroog TFM.
Waaw.
Nee na leen blanchiment de capitaux, xaalis bu jógee trésor.
Dëgg la.
Munul ne.
Loolu mënut a nekk waaye.
Kon ñaari démonté naa ko te du ma magistrat de.
Dégg naa dem.
Kon nag magistrat yi, bu leen indil gàcce seen bopp.
Wallaahi.
Primaire laa def, primaire. Waaye dama ne yooyu munta ne. Comme neex na, nañ dem ba procès ba dina leer. Loolu yooyu munul ne ci ñaar ñii. Détournement munta ne. Blanchiment de capitaux munta ne. Ma ñëw ci escroquerie bi. Lan mooy escroquerie? Yow da ngaa nax Aysatu, présenté ko lu nekkul, mu jox la xaalis bi. Waaye Aysatu nga nax, xam nañ ki nga présenté de. Léegi ñoom Tahirou Sarr, kan lañ présenté këyit yu baaxul ba mu jox leen sunu xaalis ñun? Kooku mooy kan?
Te état xam na ko de.
Dëgg la.
Bu dee am na, état xam na kan la dénkoon xaalisam, ne ko bu Tahirou ñëwee wala ku indi nangami kayit jox ko. Léegi ka état dénkoon xaalisam muy xulli bañ jox ko kayit yu baaxul, mu joxe sunu xaalis, koo koy kan?
Mooy laaj bi.
Looy laaj bi. Maa Maguette Niang, directeur du budget.
Kooku moom.
Moom lu mu doonoon ci budget bi Programmé woon, nga xam ne budget bi lépp a ngi ci, ay fay dépense a ngi ci, lépp a ngi ci.
Foog mu teew.
Ki ne woon directeur bi programmé ak directeur budget bi, ñooñu luñ ci doon ci xaalis yi di génn, doon génn di def falaay ni ministères yi nag.
Bay dem ba Banque africaine de développement.
Mais marché yi.
Kooku gën a
Xam nga marché yi, marché directeur mën na ko joxe, mais ministre yooyu. Léegi directeur yooyu joxe woon marché yi, ñoom tey roog bañ ba xaalis yooyu, ñoom anañu? Avocat Farba bi la mu leen waxoon, nañ ci bàyyi xel de. Mënu leen a daaneel Farba Ngom kese.
Dëgg la.
Te magistrat boo jox dossier bi ne ko àtteel ma ko, ku ñu tudd dina la woo. Te xam na ñan la état dénkoon xaalisam. État mi ñoom jomaay ñii xaalis yi ñoom Tahirou ñu leen di tuddal, xam na fu xaalis bi jóge, xam na fu mu déparé, xam na nu marché bi demee, xam na kan moo lancé marché bi ak nan lañ ko gañee, nu mu ko kiyee. Moo tax man leen ñii dañ leen a xolloo 1 ba 10, ñu déparé 10 jëm 1.
Dëgg la.
Élève bi da nga kaa calculer loo 1 ba 10, 2 fois 1, 2 fois, mu déparé 10, fiw naan la 10, 9, 8, nangam ba egsi, da nga koy dóor, da nga naan ko yow da nga ma yeb, yow table multiplication laa la wax la, 1 fois 1 1, 2 fois 2, nga dem. Loo wutee jógee 10 jaar 8 ñëw bëgg a jëm 6 ak 4. Ñii nag loolu lañ déparé. Mooy lan? Ñi nga xam ne ñoo jël, nee nañ dañ leen a jox xaalis boo xam ne lewut, dañ ko daa am ku ko détourné jox leen ko. Kon ka ko détourné anamu?
Dëgg la, Lamine, xool leen.
Complice nag laay jeexale. Waaw, bu complice amee, am na coupable.
Ak a leer.
Ana coupable yi? Farba moom ak Tahirou. Fa Tahirou, Farba dañ ne complice la. Léegi Farba bu dee complice la, am na coupable. Koo xam ne parce que lu boo xew ñu del si waat, dénkuñu ko kees gi, néewuñu ko am nga sañ-sañu dem monter sa bopp marché, yaay vérifier marché bi, yaay fay sa bopp, yaay tibb fay sa bopp. Loolu moom munta ne doole jooju Farba Ngom amu ko.
Déedéet, amu ko nag loolu moom.
Léegi nag yow, ana ñi la facilité lii, ñi la ko yombalal fi nga jaar bañ tibb xaalis bi jox la ko au nom du Sénégal? Dossier bi ko yóbbu tribunal mu gàcc. Moo tax nañu bàyyi, nañu yónni yàgg. Xam nga kaawu Lat Diop, un mois moo ko dese. Juge bi bu ko neexee renouveler waat ko. Benn yoon nag la ci am droit. Du ñu nangu kenn di jalgati suñuy texte. Am nañ sañ-sañu renouveler waat ko benn yoon ne day xoolaat, mais ca la yem. Kon mën nga xam ne laat lu mu lu asetu lu mu métti métti, 6 mois ko des, 7 mois ko dese. Ci li yoon wax.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Leneen loo def nag yoon waxu ko, waxi Sonko nga def.
Moo tax ñu créé noonu di yónni IG Lonase.
Parce que xam nañ ne
Xoolal, waaw, tëb Doura Balde.
Xam nañ Doura.
ne nga remplacé. Ah, Doura beneen kaa
Xam nañ ne
nekkoon Mercalex.
Waaw, aha.
Yaa ngi koy
Dinaa ñëw.
Dégg naa.
Ñoom seen guerre ak Tahirou Sarr sax dinaa ci ñëw.
Ko foog ñu
Dama doon lijjanti.
Waaw, dafa important.
Dama bëgg sénégalais yi may dégg xam complice, coupable, détournement mooy lan. Kuñ dénkul mënoo détourner, moom leer na. Ku ñu dénkul alalu réew mi mënoo koo détourner.
Déedéet.
Blanchiment de capitaux du xaalis buy jógee trésor, ndax xam nañ procédure bi koy génne. Xaalis bu set la, lu set a koy génne.
Ak leer.
Ah, complice nag, ah, day am coupable. Parce que yow sa kër nga toog, monté woo marché, fekkee woo fi ñuy organiser marché bi, dañoo lancé appel d'offre, nga ñëw gagné.
Kese.
Da ngaa complot gagné. Waaw, ba nga complot gagné, ndax liggéeyal nga ñunun li ñu bëggoon?
Looy laaj bi.
Transparence lañ soxla ci lii nag, mooy nañ ñu wax marché yi yan marché la woon, nan lañ ko exécuté, ndax liggéey nañ ko normal. Parce que escroquerie bu amee mooy Liggéeyoo ko normal.
liggéeyoo. Tappalee fa am.
Kon da ngaa defi tappale.
Waaw.
Surfacturation tamit mooy da ngaa facturer loo xam ne du noonu. Te yombul ci marché de marché dañ naan la nangam lañ soxla, ñaata nga ñu ko mën a liggéey, ngeen temps laa ko mën a liggéey, ñun la doxalal. Foofu mënoo faa surfacturer. Bokkut ak nag yor ministère ak yi rapport yaa ngi fi. Jomaay na génne rapport yi teg ci table yi ñi mu tudd, mu régler seen cas. Gis nga Tahirou Sarr ak Sonko, man yàggoon naa xam ne bis bu Sonko ñëwee dina ko indil problème.
Ndax lan?
94 milliards yàlla.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ca créance ba.
Waaw, en bu yàgg la.
Abdourahmane Balde mii ngay wax Doura.
Joojoor kiiwul no joojoor.
Moo man AB partenaire. Abdourahmane Balde bi nga tudd moo man AB partenaire. Dëkk Kolda. Sonko moo moom Atlas.
Mercalex.
Mercalex sax miim na ko.
Waaw, du ko waaw.
Isma Ba Lañ doon tudd ci Mercalex, alors que maître El Hadj Diouf ne na ñaari numéro téléphone yi benn la, c'est et cetera et cetera. Un crime n'est jamais parfait. Mais ñoom ñaar lañ doon dégg ci dossier boobu, ñuy waxtaan ak lébu yi. Sonko porté ci plainte ci dossier boobu. Ñu débouté ko tribunal. Mu porté waat plainte ci juge d'instruction bi, constitution partie civile lañ koy xaw ma. Ñu dàq ko ci bitti. Gis nga bi ñëwee bañ ko yëkkati waatee, dañoo xam ne amul élément nouveau, ñu tegaat ci suuf. Te dossier buñ ko xasee àtte ba teg ko, bu tant que amul élément nouveau, boobu dossier duñ jërul ñu koy xoolaat parce que dara beesul. Léegi ñu ne nañ dem activé ji CENTIF, dafa gaaw pour nga dem kaso.
Dafa gaaw boobu moom, foo dem dem kaso.
Te CENTIF li mu gën a def mooy CENTIF ñii ñëpp laaju leen. Bi muy def ci ñoom rapport laaju leen. Te xaalis bu jógee trésor, nan la ci CENTIF di defee rapport que te Cour des comptes ne fi, IGE ne fi, wax dëgg Yàlla IGF sax a ngi fi. Xaalis bu jógee trésor, trésor ci fan la basé wu?
Ministère des finances.
Mais IGF fu mu basé wu?
Ministère des Si yoon.
Kon kay mën na ko xool. Mën na xool lu fa génne. Pourquoi ñu activer CENTIF? Laa bëgg a wax sénégalais yi mooy nañ yóbbu ñuy kaso bu gaaw te problème du am, ndax comme rapport bi suñ la ko yóbbee automatiquement mandat de dépôt, loolu la.
Amul contradictoire.
Yomb na. Amul contradictoire.
Amul contradictoire.
Te magistrat yaa ngi may dégg, bépp rapport booy def ci àdduna bu mën a dugal nit, da nga koy déglu.
Waaw, dafa am contradictoire, absolument.
Constitution bi moo ko wax. Jalgati nañ constitution bi, yóbbu nañ ay nit ci kaso bi, ci benn nit boo xam ne nag taxawoon na ne bu ñëwee mu réglé. Waaye nag maa ngi defee Sénégal yëpp, defal jëlal sa scène bi Aïssatou, foofu laa jeexale. Nga def micro trottoir, kenn nit rek moo naan la Tahirou Sarr ku jubadi la, Ousmane Sonko la. 19 millions des Sénégalais, kenn nit moo naan la Tahirou mii ku jubadi la. Kenn nit dong nga ko mën a wax. Te boo ko laajee foo ko teg, du la ko wax.
Dëgg la.
Ba ma juddoo ba tey Tahirou mosuma ko teg bët, waaye kenn nit laa mas a dégg mu ne Tahirou jubut.
Moom la.
Te Ousmane Sonko la. Moom rek moom la moom mas a taxaw ni jubut. Benn parti politique moo mas a wax ni Tahirou jub, te ñoom ñoo xas góor yépp nag.
Billaahi.
Parti boobu ñoo doon saaga sëñ Mahi Niass. Parti boobu ñoo saaga imam Grande Mosquée. Parti boobu gor yu baax yëpp ñoo leen saaga. Même parti boobu moo tuumaalaat ñoom Farba ak ñoom ñëpp. Kon ñoom Farba ak ñoom laat dugg nañ ci gor yu baax yi. Liste gor yu baax yi, xamal naa leen ñaar de. Mbàkke Mbàkke yeeg Sisi yi dañ leen a ñemewut rek de.
Ñeme ñu waa Lamine.
Macky yu fay mii na sant Yàlla, ah, parce que sëñ Sëñ bee ko délégué fii.
Waaye yow yaa ngi wax lu garaaw. Waaw, yaa ngi wax lu garaaw ngeen.
Waaye kon ba tey liggéey nañu ay problème am.
Tey
parce que ba mu toogee daan wax jërëjëfe Macky Sall ca jumaa ja, meral nañ ko loolu.
Enal nañ ko ca.
Enal nañ ko ca de.
Dañ xam lu ñu ko def, sëñ bee fa jaar ay cey Macky yu.
Dañoo xam ne boo nee bëreet sama saar ñi ne laa léegi murid yi la dese.
ay cey Macky Waaw.
Aaye nga leen hôtel yi léegi.
Yaa wax dëgg.
Jàpp représentant ba la dese, nga ne xaaral bi nañ bës.
Mais boo def ñu ko je retiens.
Je retiens, yoon waa ngo.
Le vrai fond du projet, c'est une détarixatisation.
Waaw, mais boobu boo def ci code, mais gis nga. Gis nga je retiens boobu lu am solo la.
Waaw, léegi nag pour sénégalais yi xam ko ëllëg, xam nga sama man ëllëg xaw ma fu may fekk. Mën na maa fekk ci réew mi, mën na maa fekk bitim réew, Yàlla ma fekk may dund. Mooy bu ñu waree àtte ji ñii, ndegam dinañ jël risque ba trace bii ma jaar teg yépp, juge bi dina fa jaar. Fii ma teg nii laa la wax nii, juge bi dina fa jaar lépp. Nañ xamee ne nag toppee wuñ leen ay.